اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله. Jalaal bu njëkk bi jeex na dem. Jalaal ñaar lañ jal moo tax ñuy wax jalaalay. Jalaalu diinil mahilli mooy ki nga xam ne moo firi li ko dalee ci saaru Kahfi ba ca Naasi ak Faatihatul Kitaab mu dee. Ba mu dee Jalaalu diini Suyuti taalibeem la woon, moo mottali moo firi li ko dalee ci Baqara ba jeexal Israa. Li nga xamee ne ñaari jalaal lañ nag moo tax ñuy wax jalaalay ni kenn kenn walifu. Xaaj bu njëkk bi jeex na démb, bi ci des nag mi ngi dalee ci Kahfi ba ci Naasi. Ba mu jeexalee loolu mu tàmbali ci Baqara ba mu tàmbali ci Fatiha ba jeexal Fatiha te dog. Moo tax Fatiha ci jalaal ñu di ko féetale ci xaaj suuf tax méngale firi gan Fatiha kitaab ak li ko dale ci Kahfi ba ci Naasi, Jalaal diine Mahilli moo ko firi. Ba Baqara nag ba jeexal Israa, Jalaalu diine Suyuti waaw moo ko firi de. Moo tax ñuy wax jalaalay ñaari jalaal yi, Jalaalu diine Mahilli ak Jalaalu diine Suyuti. Bismillah sax damay wax sama ci tudd sunu buur arrahmaani ka daa ji xewal bi naa ci àdduna, arrahimi ka daa ji xewal ji daal ci àlaxira. Alhamdu xaaji cant yenant daay aji nak la ñeel Yàlla. Xaaji cant yenant ñeel na Yàlla rek, cant lépp ñeel na Yàlla, benn muy meloom wala muy jëfam. Yàlla man Yàlla bi nga xam ne anzala wàcce na mu ala abdihi ci jaamam ba ki Muhammad alkitaaba alquran de. Cant xam nga kum ñeel, cant dëgg-dëgg mi ngi ñeel Yàlla ji nga xam ne moo wàcce alquran ci jaamam bi ñuy wax Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Démb saaru Israa lañ jàng, mi ngi tàmbalee sabbaal. Tey ñu ngi jàng saaru Kahfi, mi ngi tàmbalee cant. Sabbaal mooy jiitu cant toujours. Ataa ci baaqiyaatu saalihaat ngay jëkk a wax subhaanallahi soog a wax alhamdulilah. Lu tax sabbaal mooy sellal Yàlla ci gépp wàññeeku, dafay saxal daal mat ak Yàlla. Cant nag dafay saxal Yàlla mat gi mat ba noppi mot di ñeneen, mooy xéewal yi jox keneen. Moo tax de cant moo daraja sabbaal. Wàcce gi ñu wàcce téere bi ci yonent bi itam ëpp daraja. Rañaane gi ñu ko rañaane de, rañaane nañ ko jële ko ci suuf moom yóbbu ko ca kaw, waaye wàcce nañ téere bi bàyyi ko ci kaw ñëw ci suuf. Rañaane nañ ko ngir mottali ko moom, wàcce nañ ci moom téere bi ndax mu mottali ñeneen. Rañaane nañ ko ngir won ko kaawteef Yàlla yi, nuriyahu min ayatina. Wàcce nañ ci moom téere bi ngir daan mu ne li yunzira ba'san shadiidan min ladunhu wa yubashshiral mu'miniina. Rañaan ba moom dañ ko rañaane ngir won ko kaawteef Yàlla, loolu njariñ lu yem ci moom la. Téere bi nag wàcce nañ ko ci moom ndax mu waare daf dëggal ñi nga xam ne gëm nañ Yàlla. Loolu njariñ lu jëm ci mboolem bindeef yi la, te njariñ lu weesu borom jëm ci ñeneen moo ëpp njariñ loo xam ne dafa yem ci borom rek. Moo tax de wàcce gi ñu wàcce ci moom téere bi mu jubal bindeef yi moo ëpp maqaama rañaane gañ ko rañaane. Kon nag rañaan ma mooy jël benn darajaay matam, wàcce téere bi mooy dayoo darajaay matam. Moo tax yonent naa ku xam lu xam-xam xamal ko ñeneen, aji màgg lañ ko tudde ci asamaan. Asamaan duñ ko tudde ku màgg lu mooy ku xam lu lëf xamal ko ñeneen. Ci àdduna ñooy màggal leneen, waaye ci asamaan ku xam lu masala xamal ko keneen rek, ñooy asamaan moom lañ ko wax màgg. Bi nga xamee nag ne rañaane nañ ko, Yàlla sabal na di ko rañaane ndax Yàlla mat na moom mi nga xam ne matal na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tey nag di sant Yàlla mi nga xam ne moo wàcc moom téere bi, moom mi mot di yonent mu mën a mot di ñeneen sallallahu alayhi wa sallam. Cant nag ay xaaj la, cant ci wax, cant ci jëf ak cant ci xaal de. Cant ci wax mooy tagg Yàlla, tagg yu rafet ya nga xam ne moom la yelloo, mënuloo ko lu may wax tam waxal boppam rek. Yonent sax wax na ko ne am lu ma lay tagge lu nga tagg sa bopp. Kon nag jaam bi mën da wax lu may nekk li Yàlla wax, nam ñu jàngaloon ci bopp Fatiha xooloo alhamdulilah.
Suñu waxee alhamdulilah daal, kon sant nañ Yàlla. Wax sant Yàlla ci jëf mooy jaamu ko ci sa yaram, mboolem xeeti jaamu yaram yëpp, julli ak koor ak jàng alxuraan ak zikar ak waa xaj ak waaw yëpp sant Yàlla la tabi. Jaamu Yàlla ci sa xaal nag mooy gépp xéewal bu bàyyi ko ci Yàlla te saxam ngay sopp ci nanga ko soppi jëla gëdëm loo Yàlla leen. Amul benn cër bon lu mooy nga di ko soppadiku jëla gëdëm loo Yàlla, nga Yàlla ca loola cër. Waaw, bu ci nekk nga di ko soppi jëla gëdëm loo Yàlla, kon sant nga Yàlla ci jëmm ji. Mboolem xéewal yi nga xam ne Yàlla nga koy rotal ci yow yëpp te du jeex mukk, mooy bu ci dikk rek ba dee ko soppandi ko jëla gëdëm loo Yàlla, mooy sant Yàlla ci xaal de. Yàlla mi nga xam nag ne moo wàcce téere ba ci jaamam ba, jaamam ba mooy Muhammad, wala ne ñaata def mu dafa ci téere bi ne wàccan ak firente de. Te alquran amul firente ni yenn téere yi am yi wax di seen toja xayiman ngir mu aji jub diin sira it na mu ragal loo ci alquran jooju yéefar ya baasan buwel te dina mu de aji tat fi la tuut dafa moom boy basira tam dëggal al mu'minina way gëm. Téere bi su ko yonent bi di jariñoo ne mooy mu waat bépp yéefar, xamal ko ne dana dajeeg mbugal mu bàyyi ko ci wàllu Yàlla ku gëm, bégal itam képp ku gëm ne dana am xéewal waaw bu bàyyi ko ci boromam de mooy aljana de. Alla si na ñaaña wala na danañ jëf sariyaati farata ak naafile ana lahum naka aji naka la ñaa leen ajran ab yool hasanan bu dee aji rafet maa kisi na mbit mu ngi way sax fii ca yoon booba abadan dafet mooy aljana. Wayin sira tam ragal doo alla si na ñaaña xaaloo wax nañ ne taxasa laa jàpp na Yàlla wala dan doom. Te téere yi itam yonent dana ci waat yéefar yi nga xam ne dañoo wax ne Yàlla am na doom. Ñetti kuréel lañ, yaaram yi yéefar yi yaaram yi ñu ne malaaka yi doomu jigéen Yàlla lañ, yow yi ne Usayru doomu Yàlla la, Sara ne Isa doomu Yàlla la de. Ñoom ñëpp nag dañuy nar. Maa lahum den ñaa leen ci la wax neen min xam-xam wala li abaayim du jaagen ñu jëkkoon leen de. Doom jooju ñuy wax waruñ ko woon a wax ndax nit war ta wax lu xamut te ñoom amuñ xam-xam ci doom jooju ñu askan Yàlla de. Jamtal na maa lahum den ñeel leen bii ci jàpp bii ci wax jooju min xel min xam-xam wala li abaayim du jaagen ñu jëkkoon leen. Jamtal na maa lahum den ñeel leen bii jàpp ga doom min xel min xam-xam wala li abaayim du jaagen ñu jëkkoon leen de. Maa lahum den ñeel leen bii ci doom ja min xam-xam wala li abaayim du jaagen ñu jëkkoon leen de. Wax nañ ne Yàlla am na doom, waande wax jooju ñu wax waruñ ko woon a wax ndax amuñ ca benn xam-xam te ñu leen njëkkoon it amuñ ca xam-xam. Kaburat màgg na mu kalimatan ci baat taxruju boobu dana mu génn min afwaahihim ci gémmiñ seen kaafee boobu baat aka màgg di sakkal Yàlla doom, loolu ëpp na seeni gémmiñ de. Saxaloon nañ jomb ak doom ci Yàlla. Doom nit mën daa am doom lu mooy mu am jabar. Yàlla amul jabar, moom kenn rek la. Doom itam koy soxla pour ndimbal, Yàlla soxla ko dimbale bu nekkul rek tam na ma daal di nekk. Doom danañ ko soxla ngir soo dee mu des sa gannaaw mel ni deewu la. Yàlla moom du dee, moo Yàlla lu muy defee doom. Li nga xam ne ñàkk doom ayib la wàññeeku la ci nit ki, am doom wàññeeku la ci Yàlla de. Tax na be waruñu woon a askan Yàlla doom de. Musaa ibn Imraan na ne boromam ñaan naa la yow sama borom, lu ne na ko mbindeef yi wax ci man, waaye bu ñu wax ci man mukk lu ci nekk loolu daal maa ngi la koy ñaan buñ ma dal. Mu ne ko Musaa moo may sama bopp moo ko may kenn de, man sax wax nañ ci man lu ci nekkul, waxal nañ ma doom, wax nañ ne am naa bokkaale anamu, xam nañ ma ne dama nay, waaw te man maa talal sama yaari loxo bu dégg bëccëg dem nag man la ñuy wax ci man lu nekkul ci man. Yow Musaa doomi Imraan ana fooy jëlee ñu wax ci yow lu nekkul ci yow de. Waaye wax ci ñu wax ci Yàlla, Yàlla na ne baat la boo xam ne ëpp na seeni gémmiñ de waruñ ko wax de. In yaquluuna déet ñuy wax daa kasiban ndaree nar, dañuy fen rek. Doom nag ñaari xaaj, doom joo xam ne juruloo ko waaye doom moo nga ko rek da nga jiw daal def naa ko muy sama doom, ak doom joo xam ne yow yaa ko jur de muy xaaj ci yow. Bu ne yi xool Yàlla doom ñaari xaaj lañ. Ñenn ñi dañ ne taxasalaa wala del, ñoom waxuñ ne Yàlla jur ñooñu, ñu ne waaye Yàlla doomoo na leen, def na leen doomam. Moom la Yàlla delloo ci ma taxasalaa jàpput Yàlla mi wala din doom, jàpput kenn muy doom, jaam rek moom mat a gën a foor. Isa, Ibrahim, Musa ay jaam rek lañ. Jàpp doom ci dàq na ko. Ñeneen nag ne moo jut ne wala dala nag ne moo jut ne wala dalaaw, moom lay delloo ci saaru qul wala ahadun.
Ne lam yalit juru kenn, dàq na yaari wax yëpp, juru kenn, jàpput benn doom ne doomoo na ko moom Yàlla bëggut. Kon nag ñi am doom daal duñ ci mer mer mu ndey. In yaquluna den ñu wax ilaa kadiban ndaray nar. Falaa laka ndaxte le yow Muhammad baaxewoon ajaxalan nga nafsaka bakkan sa ala asaarihim in jayit seen in lam yomino dem ko mu ñu bi asal xaj ci la alquran asafan ngir ga jàq, asafan ngir ga mer. Mooy yow yonent bi xeer gi nga xeer ci sa xeet gëm dana la xen ci boo xamee ne dinañ bañ a gëm nga di ci jàq wala nga di ci mer, bu la ci loolu fekk yow jotalal rek, jotal moo la war. Bu gëm baax na, bu gëmu ci yow wàcc nga de. Inna naka nun jaal naa bind nanu maa alal ardi la nekk ci kaw suuf ci ndundat ak gàncax ak garab ak yoon dina tan muy taar laa ñeel suuf li nab doom ngi nanu nattu leen rek. Yàlla bind suuf ak li nekk ci kaw suuf ci taar yëpp, mooy gàncax yeeg garab yeeg ndundat yeeg tabax yeeg yëpp Yàlla ko def ci kaw suuf, rafetaloo ko suuf ngir nattu nit ñi nag. Ay wum kan ci ñoom ahsanu moo gën a rafet xamal ci jëf de, nattu ba xam ku ci gën a rafet jëf ci yéen mooy ku gën a dëddu àddina rek. Wa innaa naka nun la jaaxiloona way def lanu maa ala nekk ci suuf saa dan muy pàkk jurusan bu dee aji wow de. Booleem suuf ak li nekk ci kaw suuf lépp Yàlla dana ko fi jële de, dana faagaagal yépp ba suuf nekk waaw waaw jeneen bu ne fantang, gàncax taxawatu ci, garab taxawatu ci, nit dundatu ci kawam de, du jaagen leneen dundat. Am xasibta anna ashaabal kahfi laajoon nañ Quraysh Nadr Ibnu Haris Ibnu Abdul Mutalib, doomu bay tax yonent bi la, moo gënoon a tat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci mbokkam yépp. Bu yonent daa jàng alquran di waat saabaam yi, daf ko sakkaloon place boo xam ne fa lay daje. Bu toogee jotal alquran ba tasaaroo rek, Nadr Ibnu Haris dal di ñëw wuutu ko ca place ba, dajale yéefari na leen ma wax leen ma waxtaanal leen waxtaan wu gën a rafet waxtaanu Muhammad bi. Keretang la woon, daf daa dem saam jënd xabaar yi Rustum ak yooyu kalila wa dimna alfu laylatin wa laylatin. Bu ñëwee di ko xabaar Quraysh naa leen lii rek la Muhammad di wax saabaam yi. Ba jëmi bés Quraysh xebal ko, moo Amr ibn Asi seytaane si Quraysh, ñu dem ci yahuud yi ne nañ laaj yahuud yi mbiram Muhammad daal ba xam lu ñu digal. Suñ ne yonent dëgg la ñu topp ko nopp, suñ ne duut ak yonent nag ñu nekk ci liñ nekk. Bañ demee Medina laaj yahuud yi, yahuud yi ne leen laaj leen ko yetti yëf, laaj leen ko roxo, laaj leen ko ay waxambaane yoo xam ne dañ génnoon gàddaay jamono yu jëkk, laaj leen ko doxkat bi nga xam ne wër na àddina yëpp seen ko xar ndeyjoor ak càmmoñ. Su tontu yett yooyu rek ngeen xam ne duut ab yonent, su tontoo yaare benn bi mu wakkil ko ci Yàlla ngeen xam ne ab yonent la, su tontoo yëpp it duut ab yonent. Ñu ñëw wax ko yonent sallallahu alayhi wa sallam, ñu ne léegi nag suñ bi ak Muhammad jeex na, benn àtte rek a dox suñ diggante leer. Laaj ko ñetti yëf yëpp, mu ne leen ëllëg ma tontu leen, fàtte wax insha Allah. Yàlla nattu ko nag moom yonent wayu gi yéex fan ak juróom. Dina Muhammad ñu yëngal Makka bu baax a baax nag, ne Muhammad a ngi ëllëg la ñu waxoon, ci fan ak juróom a ngi gisuñ dara. Jibril soo ko wàcc daay ji ñëw si ne ko bul waxati danaa def ëllëg nangam mukk te wax. Ruuhu min amri rabbi am bayit asibta jortu nga ana ashaabal kahfi naka ñooñ wa raqiimi ak téere buñ bind ba kaanoo nekk nañu min ayaatinaa ci kawteef sunu ajaban di borom kéemtaan. Ndax da ngeen defe ne ndax nekk lii ci say ñooñ kahfi loolu xéemu na ci Yàlla? Déedéet, loolu xéemu ci Yàlla. Yàlla am na kawteef yu gën a xéemu nekk li xabaar ñooñ kahfi de. Kahfu mooy xunt mu yaa, pax mu yaa mu nekk ci suufu doj. Bu dee pax mu ndaw xaaru rek lañ koy wax, bu dee bu rëy nag ñu ne ko kaf. Raqiim wute nañ ci firéem, ñu ne mooy téere bañ bindoon seen tur yi ak seen askan, ñu ne mooy xaj ba. Ibnu Abbas ne ñetti baat ci alxuraan dama ci doon gàtt, xaw ma nañuy firi, mooy raqiim ak masaaho ak tabaaraka. Mu ne mu dem ci genn gàtt yaaram toog rek gis ndaw sa ñëw di laaj xale bi, xale ba ne ko jaa raqiimu wa axadal mataa wa tabaarakal jabal. Mu xam ne raqiimu mooy xaj, mataa mooy sagar bi nga xam ne dañ ko doon tooyal di ko foppee, waaw di ko foppee nii ba tabaaraka mu xam ne mooy yee. Bi ko xamee ci lamiñu xale bu tuuti.
Ñooñ xuntuma ak seen xaj ba muñ kéem daan ci Yàlla de, te mooy lott ci di leen ko nettali. Man koy nettali jàngatal awa ba tàppoo alfidiyatu waxambaane yi tabe ilal kahfi jëm ca xuntuma. Jàngatal ba nga xamee ne waxambaane yu tabe dem nañ ca xuntuma tàpp fa de. Fata mooy ku boole tabe ak teraanga. Boo dee xalal dañ la wax fata, boo dee mag tax mën nañ la wax fata. Ñoom nag ay waxambaane yu tabe lañ, ndax ñu mat gëm Yàlla lañ ci jamono joo xam ne buur baag seen nit ñi ñëpp ay xéefar lañ. Ñu génn gàddaay ba xaaloo dañ wax rabbana yow borom sunu aatinaa Yàlla nga jox nu min la dul sa tukkee fi yow rahmatan yërmande waaye Yàlla nga xéwénal danaa ñeexal nu min amrinaa ci mbir sunu rasadana am njub de. Fa darabnaa alaa aazaanihim tan nelaw loo leen min kahfi ca xuntuma siniina ay xat xaradani li borom xaradani li way li mu de. Yàlla nelaw loo leen ca xuntuma ay xat yu bari xal si na ko waar ëpp na 300 at. Moo baax na am topp nu leen de dinaa la ma ngir nanu xam ay risit bay ni kan ci ñaari kuréña ax faata kanamu li ma labisoo ca lañu saxoon amadan ci diit. Di gannaaw ga Yàlla xeeleen te ñoom waxambaane yooyu ba xam kana mën a takk seen ngir de. Naanu nun naqasu dana nu solo alayka ci yow na ba solo seen bilaate ci dëgg. Innahum naka ñoom fidyatun waxambaane yi tabe lañ amanoo gëm nañu bi rabbihim ci borom seen wasit naahum tan dolli leen wu dana am njub warabat naa tan takk ala qulubihim ci xol seen warabat naa ala qulubihim tan dëgëral ay xol seen ci wax dëgg. Xaamoo ba ñu taxawee ci kanam buur ba, buur ba ne leen nañ ci jootal xiram. Fa qaalu tañ wax rabbunaa borom sunu rabbu samaawaati mooy borom asamaan juróom yaar wala rek suuf juróom yaar dana doo jaamu sinu min dooni kurul moom ilaahan Yàlla jeneen. Laqad qulnaa wax nanu isan booba de satatan wax ju dee aji jéggi daay ci kéefar de. Solo si ñooñ café bo seen buur daf leen a xoowoon ci jaamu lu dul Yàlla, ñoom ñu bañ de, fekk ñoom ñëpp gëm nañ Yàlla. Buur ba nag am ak ñoom bés bés ak ñoom ñëpp dañ ñoom teew fi kanamam te su jootal xërëm bi ci kanamam. Ñoom nag ñu ci sa takkatoo ñoom juróom benn ak seen ab xaj, juróom ñaar ak seen ab xaj, ñu génn gàddaay de. Dem taxul suma tabbi fa. Yàlla nelaw loo leen fa 300 at, dara soppeeku ci seen yaram ya. Boo leen tiimee yaa ñi seen bët yaa ngay xool dara di wuñu sax ñu nelaw. Bokku ci karamaay wali yi la bokk. Moo tax ñooñ sunna nangu nañ karamaay wali yi, moo tax si la ñoo weddi karamaay wali yu. Waale ku weddi karamaay wali yu da nga fen loo ëpp 300 aaya alquran ak loo ëpp 500 hadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci alquran te bu jëkk ci karamaay wali yi mooy xisa Mariam. Mariam dafa di ko am ci wax sedd te ñettal sedd mu di ko am ci wax bu mbëyoo du bandi xisa ñooñ kax bi itam tegu ci. Dañ leen nettali 300 at yañ nelaw ak ba seen yaram ya mujje ak ba leen Yàlla dekkale ak bala ak balxiyaa ba xasee ñëw ca saaru nam li. Yonent nettali na ci hadiisi Buxaari yi ne na ñetti nit dañ doon tukki, bañ demee ba guddi jot, ba guddi jotee buntuma Yàlla màbb dojoo mu màbb ci seen kaw ñoom ñett suma fa soo nekk seen bàmmeel. Ñu ne lii naka ci pexe, ñu ne lii daal dara mënuñu cee musal lu mooy ku ne ci ñun jot di ko ci jëfam jëm yaakaar ne moom moo gën ci jëfam. Benn waaye ne yow sama borom, amoon naa sama ndey ak sama baay ñu màggat, ma xamee samay gétt, ma xëyee damay sàmmi ba ngoon jot ma ñëw rat, ma ratee soow ma balaa ma naan wala ma nandal samay doom damay jox sama ndey ak sama baay bañ reer ba noppi ma soog a ñëw reer maag samay doom. Benn guddi coono jàpp ma, naka laa joxal rek dal di nelaw, naka laa joxal rek ba may ratat ñoom ñu nelaw, sama ndey ak sama baay ma rat seen reer indi fekk leen ñuy nelaw, ñeme mu ma leen a xee ngir màggal leen, ñeme mu ma reer te reeruñ, ma see meew ma taxaw seen bopp leen nit ñi ne xeew xeew ñu ba fajar xar reeruma samay doom reeru tax ñoo reer reer nañ suñ baay. Yow Yàlla fekkee defoon naa loolu ngir defoon naa loolu samay wàjjur ngir yow, may ñu ab yër yër ci lii ñu nekk. Doj wa dal di béeku sulus moom wala mu bépp. Benn waaye ne yow Yàlla soo xamee ne amoon naa as ndaw soo xam ne sama doomu baay bu ndaw la, ma bëgg ko mbëggeel goo xam ne mu ngi ci dayo bëggeel bu góor di bëgg jigéen, Ma sàkku ko mu bañ, ma sàkku ko mu bañ. Te jëmi bés lor jot ko, mu ne ma boo ma joxee 200 libidoor rek li nga bëgg ma jox la ko. May wut ba am 200 libidoor ñëw jox ko ko. Nga jëm ci moom, mu ne may ragalal Yàlla, bul bëtt jaaro bi mukk lu may ci yoon, na nga daganal suñu diggante jëkk. Ma daal di jox, ma daal di ko wan gannaaw, waaye boobu libidoor jotewu ma ak moom dara ngir ragal Yàlla. Yow Yàlla, su fekkee defoon naa loolu ngir yow, ñun ñu bunt ci li ñu nekk ñaari solution bu bépp. Beneen waaye ñetteel ba ne yow Yàlla, xamoon naa sama bàjj boo xam ne dama ko bind ci ma liggéeyal, ba ma liggéeyalee ba weer dee saa laa ko digoon ne moom laa koy fay. Ba weer wa dee ma natt saa si jox ko, mu xeeb ko, gerte dem ba ca ma ko, ma ji ko mu sax ñor ab tool, ma góob jaay ko jënd ja ay tëj nag yi di juddante dama am ci gëléem ak i xar ak jaam bu leen di sàmm, jaam yi leen di sàmm. Gannaaw ay at waa ji dellu si ne ma ragalal Yàlla fay ma sama weeru ma la génnoon, fay ma ko ba tey. Ma ne ko gis yi ngay seen yëpp ak xam yi ci nekk, demal jël, yaa ko moom. Mu ne waaye bu ma ñaawal. Mu ne ko ñaawal wala yaa ko moom, demal fab mang yëpp yóbbu. Yàlla, su fekkee defoon naa loolu ngir yow, génne ñu ci suñ njàqare ji ñu nekk. Mu daldi ubbeeku, ñu génn dem seen yoon. Loolu saxal na karamay wali yi. Xar baax dana feeñ ci ñile, dana feeñ ci kuy xoote ak wilaaya, wala kuy xoote ak yonent, wala kuy xoote ak Yàlla. Su fekkee Yàlla la, Yàlla moom dara lottalu ko, faalu limaa yuridu la. Su fekkee ni ab yonent la, bu feeñalee xar baax rek, loolu moo tegtale ak dëggoom ci kuy xoote ak yonent. Su fekkee du Yàlla di yonent nag, muy feeñal xar baax, ñaari yëfa ko seq: benn muy ku jub di ku yiw, wala mu di ab saay-saay boo xam ne jubul, amul genn mbañ rus. Su fekkee ku jub la, ku yiw la, xar baax feeñee ci loxoom, loolu karaama la, mooy karaama wali yi. Su fekkee ni ab saay-saay la, xar baax feeñ ci loxoom nag, kooku mooy jabaraankat yi ak buxaaba yi, day feeñ ci seen loxo du karaama, ab jay la ko Yàlla tuddee. Yàlla fa leen di jay rek pour bëgg leen a alal. Ñii nag ñooñ kaf ñii ay wali yi lañ, di feeñ ci seen loxo ay karaama la. Naka la feeñ ci loxol Maryam? Yonent na ne sallallahu alayhi wa sallam mës da wax ci kër ci ki wax fa nga juddoo lu mooy ñetti xalel. Isa Ibnu Maryama ba mu juddoo wax na, xam si naa ñëw léegi incha Allah. Xalel bu ñuy wax benn xalel wax na xabaar yi Jurej ji. Jurej ji jaamu katam Yàlla la woon ci jamono yi jëkk, di teg Yàlla rek di jaamu Yàlla. Yaayam a ngi dund, yaayam soxla ko bés fekk ko muy julli, mu xoo ko Jurej ji, mu ne yow sama borom, maa ngi julli, sama yaayam may xoo. Mu ne Jurej ji, mu ne yow sama borom. Jurej ji mu bañ a wuyu yaayam ci soxla woo julli. Yaayam ne ko Yàlla boo dee lu ma Yàlla xiir na la ay caga jigéen ñu bon. Muy jaamu Yàlla di jaamu Yàlla di jaamu Yàlla ba jëmi jamono, jenn jigéen ju saggan ñëw rek ne moom fag mu yàq Jurej ji, ñëw di ko sakk. Waxtu mu di jaamu Yàlla rek jigéen ja ñëw put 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 nam sakkoo Jurej ji, mënalu ko dara. Jurej ji lang mu mere ko nag dem sàmm ba moom ba ëmb ca doom, ne Jurej joo ko jur, ne Jurej joo ko jur. Yàlla def ba muy wasin pour ba daal di ñëw ñaa jaamu ko Yàlla ndekete yoo benn saay saay la yaa jox la ci biir, daal di toj jaam waaye Yàlla ba mu nekkoon jàkkaam, toj ko màbb ko. Mu daal di kàbbar julli ñaar raaka, ne xale bi wax ma ku la jur. Xale bi kenn faragu ko. Xale bi ne ko sàmm baa ma jur. Buur bi ne ko tuubal naa la, waaye rek ma taxawal sama bopp ba li ma amoon bu njëkk. Bu xale la wax na ak beneen xale boo xam ne yaayam daf koo boot, da fekk waxambaane wu rafet bu sañ fi am daraja lool, war naaru góoram. Mu ne Yàlla nga def sama doom ji, Yàlla nga def sama doom ji mu mel ni waa ji de. Doom ji ne ko Yàlla tere, Yàlla boo mel ni kii. Ñëwee ba ci kanam ñu fekk benn waaye boo xam ne ñu ngi koy ji njaaloo, jàpp ko xew ko. Mu ne kii de Yàlla bu sama doom mel ni moom. Doom ji ne ko Yàlla na mel ni kii. Ah, mu ne lu tax? Mu ne ko kii ma doon niralee bu jëkk nga bëggoon ma niru ko, buur bu mbëru la boo xam ne dafa rëylu, safara la jëm, Yàlla faalewu ko. Kii nag dañ koy jiñ loo xam ne dëgg te laalu ca dara, loolu Yàlla dina ci yëkkatee dara jaam. Moom laa bëgg a niru, bëgguma niru bu jëkk. Yooyu yëpp ci karamay wali yi la. Su baax naa am topp nu dekkal leen, topp nu xee leen ci seen nelaw.
Dinaa la ma ngi nanu xam ayu hizbayni kan ci ñaari kuréel ñaa ahsaa sakana moom li ma labisoo ci la ñu saxoon amatan ci diir. Nahnu naqussu dana solo alayka ci yow nabaahum solo seen bi ci dëgg. Innahum naka ñoom fityatun waxambaane yi tabe lañ, aamanoo gëm nañu bi rabbihim ci borom seen, wa zidnaahum dolli na leen hudan am njub. Wa rabatnaa takk na mu alaa quluubihim ci xol seen. Xaamu ba ñu taxawee fa qaalu dañu wax rabbunaa borom sunu rabbu samaawaati mooy borom asamaan yi juróom yaar ak juróom yaar. Lan nad'uwa jaamu ci min duunihi ku dul moom ilaahan Yàlla. Laqad qulnaa wax noonu isan boobale satatan wax ji de aji jéggi day ci kéefar de. Haa'ulaa'i ñi de qawmunaa aw nit sunu ittaxasoo jàpp nañu min duuni ku dul Yàlla aalihatan ay Yàlla. Nit ñi de dañoo dof te dem di jaamu leneen dul Yàlla. Lawlaa yaatuuna lu tere ñu dikk alayhim ci ñoom bi sultaanin ci lay bayyin wu de aji tudde. Fa man azlamu te kenn di gën a tooñ man iftaraa ci katut na ma alaa waral Yàlla kasiban ay nar ba di ko askan bokkaale wala doom. Wa iz i'tazaltumuuhum ñoo waxambaane nag ñoo wax ñenn ña wax ñenn ña ñeel ñenn ña ne leen wa iz i'tazaltumuuhum ba ngeen beroo leen wa maa ya'buduuna ak danañu jaamu ko min duuni illallaahi ndara Yàlla fa awoo topp leen ilal kahfi jëm ca xuntuma de yansur wasar lakum ñeel leen rabbukum borom seen min rahmatihi ci yërmandeem wa yuhayyi tam xadu lakum ñeel leen min amrikum ci mbir seen fartaxan ak jàppandi leen. Fa taraa gisaa nga sam sa jant ba isaa talaat tam fenk na mu tasaawaru muy jàng an kahfihim walis xunt seen zaatal yamiini jëm ci wàllu ndeyjoor ba boo xamee ne jant bi fenk na ba yoor yoor ba mu war a xunt mi rek te bon naaju jot leen jant bi dafay jàtte waaw topp wàllu ndeyjooram rek pour naaju bañ leen a laal. Wa isaa xarabat dem na mën a moo so taqriduhum mu bàyyi leen zaata shimaali ci wàllu càmmooñ bu bëggee so itam ba naaju ngoon bëgg di dugg ca xunt ma jant ba jàdd moom dem ci wetu càmmooñ rek ba mooy le ko naajam de. Boobu te ñoom fii fa jootin aji nekk lañ yaa yaa am ci xunt ma ñoom nag ña nga cay biir yaa yaa am xunt ma di waa daj ngelaw loo xam ne lu set la naaj mosul leen faa fekk du jaagen taw. Dalika loolu min ayaati laa aji nekk la ci kawte fi buur waaw loolu kawte fi Yàlla la man yahdi laa ku jubal ko Yàlla foofu moom al muhtadi moom ay aji jub de wa man yudlil ku mu réeral falan tajida fekk si la loo ñeel ko waliyan aji méngoo mursidan ko aji jubal ko dem. Wa taxsibuhum naka jot seen ay xaasan ñi di way xeew soo leen tiimee ngay defe ne nelawuñ ñoom ñëpp ñu nga ubbi seeni bët di xool waxum te ñoom ruqudun way yandoor lañu te fekk nelaw nañu ba yandoor rek. Wa nuqallibum nanu soppi leen zaatal yamiini ci wàllu ndeyjoor wa zaata shimaali ak ci wàllu càmmooñ boo xat mi del jeexee rek waaw Yàlla walbati leen ñu tëddee càmmooñ bu déwénee mu walbati leen ñu tëddee ndeyjoor rek tey day ngir léegi suuf si laal seen yàpp yi de. Wa kalbuhum xaj seen aji talal la mu siraan ay ñaari tànkam ye bir wasi di ca waaw dax ba dem seen xaj bay da nga waaw foofu ca buntu xuntuma talal ñaari tànk kanamam nelaw ni ñoom moom bi def 300 at yëpp mi nga ànd ak ñoom di nelaw ak xew de. Waaw Yàlla di ko walbati nam leen di walbati leen. Buur ne dawi talaata donte yedoon ko alayhim ci ñoom da wala ta kon tey nga dëdd minhum ci ñoom firaaran ngir gadaw de. Soo leen gisoon ak weegu ko leen Yàlla muur waaw mu ne yonent bi boo leen gisoon yow sax waaw da nga tëdd daw ngir ragal leen de. Wala mu ne sa kon tey xeesal yow nga minhum ci ñoom roo ban ci ragal leen te bon na nga fees ak ragal leen. Muawiya te bëggoon na ko seeti jamonoom ñu ne ko wax nañ ko la gën a ñeme fuuf ne ko boo leen gisee da nga fees ak ragal ko da nga daw de. Kon nag yow waxi noppi leen mu fomm leen. Wa kasaalika waaw def na ñoom nañ ci doon naka noona xaas naa moom dana xee leen yeeta saaroo ngir nañu laajante bay nam diggante seen de gannaaw 300 at nag wala 300 at rek waaw juróom-ñeent Yàlla xee leen nag ñu laajante nag ñoom neen ñaata at lañu am foofa de. Xaala wax kaay leen aji wax minum ci ñoom kam naka day la bis ngeen sax xaaloo ñu ne la bis naa sax yow man bés aw ba'da yawmin ike leen bés ñu ne benn bés lañ fi am wala genn wala bés. Xaaloo ñu wax gannaaw buñu seetloo nag yi leen waroon yëpp soppeeku ñu ne rab borom seen alam mu aji xam li maa la bés ci la ngeen sax ñu ne léegi daal Yàlla xam liñ ci sax. Solo ñeñ kaa fengoog juróom-ñaar lañ mag salmina tamlixa ak marto nasa ak nayoo nasa ak saara nasa ak tawnuwa nasa ak fale yo nasa ak seen xaj ba xaj bi mu ngi tudd waa Xitmiir wala Amraan wala Rayaan. Ñoom juróom benn ñi ñoo génn gàddaay bañ a jotal xiram fa kanam buur ba ñu daal di génn nag ñu ci ne dem kat baayam far fa ay dërëm ñu yóbbuloo ñu daal di génn ñu ngay génn gàddaay rek. Bañ romboo sàmm bi fale sa yoon sàmm ab sàmm la woon rek ñu romb ko moo leen fu ngeen jëm ñu ne ñun dañuy génn gàddaay ndax dañoo bëgg a jaamu ko Yàlla te ñun duñ jaamu ko Yàlla. Mu ne man itam maa yéen a bokk dina maa yéen daal di wàcc lam doon sàmm ànd ak ñoom. Xaj ba itam topp leen ñu dàq ko mu topp leen ñu dàq ko mu ne leen man xaj laa waaye sopp naa wali Yàlla rek te bàyyi leen ma ànd ak yéen ñu bàyyi ko mu ànd ak ñoom de. Moo tax de waaw àndaale ak ñooñ Yàlla waaw jariñam day na xaj boo xam ne du dara lu mooy xaj Yàlla nga koy tudd ci Alxuraan te bokk na ci lu dañuy sosoo dem aljana te karaame yi Yàlla defal wali waaw defal na ko rek rek ngir bëgg gëm leen bëgg rek ànd ak ñoom. Moom ñoom nag ñoom juróom ñaar ñooñu ak seen xaj ba ñu dem ba ca xunt ma ñu dugg ca xunt ma bañ dëggee ca xunt ma nag Yàlla nelaw loo leen 300 at. Gannaaw 300 at nag buur ba nga xam ne moom lañ moom moo taxoon ñu génn gàddaay Kooku moom xalaat na bu yàgg te yeneen buur falu ba buur ab jullit léegi moom dëkk ba. Ñuy werante nag ci xelo dekki, waaw, ñii ne dekki am na, ñii ne dekki amul. Buur bi buuru jullit la. Buur bi ne yow Yàlla, Yàlla na nga won tey kaawteef bu nit ñi xamee ne dekki am na de. Rek ñu dem marché ba, ñi yónni kenn ci ñoom xam li xaa lañ yónni, jox ko dërëm yi ñu yóbbu la woon, ne ko demal marché jëndal ñu luñ lekk te ceeb lañ taam. Ñu ñëw, mu ñëw marché, mu ngi jaaxle daal bi mu gisee ni dëkk bi soppeekoo, waaye rek mu ñëw rek talal benn dërëm, nee nañ ko jaay ceeb. Waaja gis ngëb dërëm ba muy dërëm yi 300 at ci gannaaw. Mu ne ko waaw, yow da nga for kexe? Xam ne déedéet. Mu ne ko wii dërëm, mu ne ko ci sama kër baay kañ? Mu ne démb. Mu ne déedéet. Ci daal di ko jàpp indi ko ci buur ba, ne ko kii indi na dërëm yoo xam ne ba mu bëree tey 300 at la ak lu topp. Ñu daal di ko laaj nag, mu daal di nettali xabaaram. Ñu ne xale yi gàddaayoon ca jamono yi Taqyaano ñoo feeñ rek tey rek. Buur ba daal di takk xare, ñëpp war a inaaru góor ñu ànd ak moom. Ñu ne ko nañ dem ca xuntuma rek seeti fa gaañu. Mu jiitleeg ñoom ba jub xuntuma, ne leen na ngeen fii, man ma àgg, ndax su ma demee rek te ñoom liñ fi bàyyi woon mooy buuram xéefar ñu génnoon gàddaay, ma dellu si rek ànd ak xare bu jëm ci ñoom dañuy tiit. Bàyyi leen man kenn ma àgg wax leen lu xew. Ñu bàyyi ko mu àgg. Ne leen léegi fekkete sax yaano fi taxoon ñu génn gàddaay xalaku na bi yàgg, te yeneen buur xalaku na gannaaw ba buur jullit te nekk léegi dëkk ba ñëpp jullit lañ. Buur bi waaw gis na ma mi ngi ànd ak man moo xare bi ñu ngi ci gannaaw, dañu bëgg a agsi seet si leen. Ñu ne yow Yàlla ni ñu laabale te jotewu ñoom bindee fi diir ak 300 at, jàppal suñu roxo bu ñu jotee seen bindee fi ta tànn nañ la ne fa yow, ñoom ñëpp ñu dee. Bañ toogee lu yàgg nag mu ñëndi ko waa ji del si, waa ji del si, ci soog ca topp nag ak si fekk leen ñoom ñëpp ñu dee. Buur ba ne dana tabax daajal leen ay waxande wurus, ne dana fay tabax kër ak wurus ca seen xuntuma. Te guddi mu géwén te giseen ñu ne ko ñu defal waxande wurus, ñu defal waxande ban, ñu defal dara, dellooñ ci suuf, suuf siñ jógee woon dellooñ ci gasal suuf rek dugal ñu ci, bëgguñ leneen. Ñu ne dana fa tabax jàkka, ñu ne ko bëgguñ. Ci buur bi ñaanoon Yàlla feeñalal ko daal kawteef koo xam ne ñëpp ci xam ne fekk am na daal am na ko. Moom lay wax ba ñu ne fa soo yónni leen aadakum kenn ci yéen bi wariqikum ci xaalis seen xaalis bi de ilal madina di jëm ci dëkk ba de mooy pour suuf rasul fal yantur na mu seet ay waa kan ñoom ak kaa moo gën a sell taaman ci ñoom, dañu jëndal ñam wu sell kat ceeb dañ ca jublu. Fal yaatikum na mu dikke leen bi rizqin ci wërsëg min ci moom wala talataf na mu yoot wala yash'uranna bu yëg bikum ci yéen aadan bu mu yëgal bikum ci yéen aadan kenn de, bu leen kenn yëg nag, jëndal rek daal di rocceeku ñëw. Ñu nga defe ne ba tey lañ fa bàyyi woon moo fa nekk. Innahum ngir naka ñoom in yasharoo lem yëg nañu aleykum ci yéen yéen moo kum ñu rey leen, ñu jam leen dañ fa ngeen dee aw yoxee dookum fi ñu delloo leen fi millatihim ci diine seen. Lu tax ñu war a daw yéefar mooy ñu ñu yëgee rek danañ ñu rey wala ñu jëm ñoo delloo ci kéefar wala ko fi texe leen ci seen booba la ngeen delloo ci seen diine abadan ba tedde. Looloo tax ñu daw leen. Loolu moo tax ba ñooñ Yàlla toujours dañuy war a daw ñooñ àddina de, suñ jaxasoo ak ñoom rek ñu delloo leen ca lañ nekk wala ñu jam leen di doj, bu ñu leen jamu di doj jam leen seen lamiñ yi de. Bu fekkee bakkan baa ngi xoote nag ak mat bene mën naa jaxasoo ñu wàññee ñu te duñ ko wàññi dara, waaye dumaal bakkan bi rek ne mënul nekk de. Jaam Yàlla yi sell yi day ñoom lii lañ wax, dañ ne bu leen kenn yëg tax suñ leen yëgee dañ leen di jame doj ba ngeen dee wala ñu delloo leen ci kéefar de, te bon bu ngeen texe mukk. Ci daal mooy daru. Wa kazaalika jam na lu dekkalee leen ñoom waxambaane kaaf yooyu ansar naa leen yet loo alayhim ci ñoom ni seeña di Yàlla moom ngir nañu xam ana wax da laay naka daalab Yàlla kii dekk xaq na aji dëgg la. Soo gisee Yàlla dekkal leen nag, Yàlla fa bëgg a xamal li ci jamono jooju nga xam ne ñoom ñu gëm lañ ne Yàlla mi mën a nelaw loo nit 300 at ak lu topp ba noppi xee ko mu mel na meloon te mës ta añ, mës ta reer, mës ta naan jiit boobu te dara soppeeku ci yaramam, kaman loolu mën naa dekkal ko dee def. Wa na saa ak naka bés penc laa rek ba dee sikki fi ak moom te pencam Yàlla dana ñëw de. Di xeeta naa sax na te danañu xëccoo nag bay moom diggante seen am rawum bi seen ñu ngay xëccoo nag jullit ñaar xéefar ya werante ca. Fa xaalu dañu wax ne ibnoo tabax leen xale ñoom bu ñu yaanam tabax ñu ne nañ tabax waa ab jàngu boo xam ne tey dana leen tiim de. Rabbum borom seen alamu aji xam tiim ci ñoom. Xaala wax la dina ñaaña xala boo not nañu xala am reen ci mbit seen dana taxi na walaay dana nu jàpp alayhim fa xéew seen masjidan jàkka ñi nga xam ne ñooy jub daal mooy jullit ña ñoo ne ñun daal faaw ñu tabax jàkka bu den ak ñoom rek nga àgg ci julli de. Te yàqu na xal nañu wax nag waaw ñoom koy xëccoo ñu ci dimbab ñooñ kaaf ci jamono yonente te salaasa ñett lañ rabi moom ak ñeenteel seen kalkum ak seen am nañu wax ne ñooñ kaaf yi ñett rek lañ ak baleen ñeenteel.
Wa yaquluna danañu wax xam sa juróom lañ saadisuhum ay juróomeel seen juróom benneel seen kalbuhum xaj seen la. Waaw, nasaraan dina jaraan ñoo wax ñaari wax ye ñu ne juróom lañ, waaw juróom benneel ba mooy xaj bi. Raj man bir muy njort bil xay bi ci fat loolu lépp njortal fat la rek mooy lu am xam-xam de. Wa yaquluna danañu wax ne sabatun juróom ñaar lañ wa saaminum ay juróom ñetteel seen kalbuhum xaj seen. Dana xam ñu wax ne juróom ñaar lañ, waaw xaj ba leen juróom ñetteel leen. Kul waxal rabbi borom sama alam mu aji xam te def ci lim seen maa Yàlla moom xamul leen illaa qaliilan la ak néew. Waaw, ñu néew mën a xam seen lim. Ibn Abbaas ne man ci laa bokk de. Waaw, mu ne juróom ñaar lañ ndax Yàlla wax na ci seen bit ne xaaloo yaari yoon gën ci néewi mbooloo mooy ñett, loolu di juróom benn. Mu wax xaala benn yoon, waaw loolu di kenn. Waaw, kon jege na ci ne juróom ñaar lañ de. Wante alxuraan yaxab alxuraan bi ni mu ko leerale gën a leer mooy wax na ne ñett lañ, ñeenteel ba xaj ba, juróom juróom benneel ba xaj ba. Jooju wax Yàlla yàq xaj ba, jooju wax Yàlla yàq, jooju wax Yàlla yàq na ko ne raj man bil xay bi la. Boobu moom xam nañ ne du dëgg. Mu teg ci ne wax nañ ne juróom ñaar lañ, xaj ba juróom ñetteel leen. Wax boobu Yàlla nettali na ko te weddiwu ko, te Alxuraan du wax du dëgg mukk te weddiwu ko. Waaw, boobu nag boobu wax mooy bi sax juróom ñaar lañ, xaj ba leen juróom ñetteel mooy mattal ni na ak tamliqa mattoona saa naynoona saa saarakoona saa tawnuwaana saa falay sa dafiyoona saa ak tam xaj ca biir wala amraan wala rayaan. Xaj wala yi wax nañ ne koy xaj xamee bu ko amee rek bokk ci jaam Yàlla yi wére. Xaj soo ko gis ngir taxaw xiif, loolu baax ab taalibe yi lañ. Kon nag ñeme ñeme xiif ba mel ni xaj, waaw luñ bëgg la. Xaj takku place bopp boo xam ne moom la ràññal ne fii la dëkk, fu mu jot rek foofu lay toog. Xaj du nelaw guddi, te loolu mandargam ñi bëgg Yàlla la de. Xaj bu ko boromam dóoree bu bëgg ko rey rek su wéyee mu topp ci kawam de, loolu nelaw taalibe bu dëgg la. Xaj bu dee du bay dara lu ñuy donn, waaw loolu nelaw dëgg àddina la. Xaj bu tee fu ñuy lekkee ñam dafay toog fu sori di xool luñ koy sarax rek mu jël, loolu nelaw ñi gën a Yàlla la. Xaj bu ko sangam dóor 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 ba yaram ba tàng mu sànni ko dogit mburu bu ko gert dafay lekk rek. Waaw, su gàddaayee nag def koy jox ko gannaaw soo du fa dellu, loolu mandargam dogu la. Waaw, te ay jikko ngi ci su ne war naa ko defee jikko yooyu nekk ci yow. Wala tumaari bul werante diin ci ñoom illaa miraan dara werante saa yaram di aji feeñ de. Wala te safti bul fudu fi ñoom, waaw bul takk benn fatwa ci ñi seen mbir minum ci ay ñoom téere bi de minum ci al kitaab ahadan kenn. Waaw, wala taqulanna man koy soog a yedd nag ca ba nga xamee ne wayu bi taxaw na ci fan ak juróom wala 40 fan ñu di ñaawal yonent bi nag di ko ndok Makka yëngu yëngu boo xam ne yonent bi mas a gis lu mel noonu. Yonent bi muy bare fan ba yéeg ci doj te dafay xaru rek dana yor noppalu ko defee rek ci àjji ko ne ko bul xaru de ci nar rek yonent bi Yàlla nga rek. Waaw, te lu mu ñaar de gannaaw bu nit a jeexee nag ca la ko Yàlla waxee ne wala taqulanna bul wax ci sey ci def ci ñi naka ma fa'ilun aji def la ma saari la xadan xëlëg illaa an yasha Allah dara bu soob na Yàlla de. Te ko bul waxati mukk ne danaa def nangam ëllëg te waxuloo insha Allah de. Loolu lañ ko doon yare. Ba Jibril ñëwee dafa ah Jibril man de nga ma nemmeeku lu gën a jege ba luy kay nga ma nemmeeku léegi ne ko man soo daal di am rabbi dina naa ko man ma la gënoon a nam waaye man dañ ma wàcc mooy mu jox ma ndigal rek. Waaye naka laay wàcc ci nit ñoo xam ne waaw ñu ngi yare xaj ndekete foo ak xale ko dugg ci kër yonent bi nekk fa yëguñ ko mu nekk fa mu nekk fa mu wàññee ko daje waaje te ko foofu xam la bàyyi ko incha Allah xaj xaalis ko incha Allah. Waskur rabbaka yow sa borom sa ana si sa ndem fàtte nga boo fàtte te waxul incha Allah ci mbir su ko dawa rek nga wax incha Allah rek. Waxul waxal asa yahdiyani atana bu jubale rabbi borom sama li aqrab comme ci gën ci jege ñu xaasaa ci rek Yàlla mën na maa jubal waa ci lu ci jege den wala di soo dañ ci njub wala di soo sax nañ di kafin ca xunt seen salaasa miatin 300 si ni nekk at. Xale yi nag nelaw nañ ca xuntuma 300 at. Fekkee dañ ko te xatam jant bi wastaadoo tali nañ ci fan juróom-ñeent bu fekkee weer bi lañ konte nag dana nekk 309 at de. Bul waxal allahu Yàlla alam xam di ma def ci lañ sax Yàlla xam la nga xam ne moom lañ sax ca xuntuma de te moom solo na la ko koy ci wéyoon léegi loolu ñaan na ko ay awaat xadu ak man juróom yaar wala ci juróom yaar ak kaw dee gis lool di Yàlla kaw dee dégg lool ne kaw dee Yàlla ak gis kaw dee Yàlla ak dégg de.
Yàlla amul bët, bët am na ndare ñam, amul nopp, dégg ak Yàlla, gis ak Yàlla, mu gis ak Yàlla mooy tëjalin ba nga xam ne rek lépp lu muy gis tëjalin Yàlla boobu leen na ko def. Déggam itam mooy tëjalin bi nga xam ne jéem na lépp lu muy dégg rek alahum jéem na Yàlla loolu Yàlla min yéen aji dimbale wala ay ci suuf ci jaatama adam kenn ndax Yàlla ko doy la wali bokkaale wat mu jàngal waaw Yàlla woo tey ka jëm ci yow min kitaabi rabbika ci téere xam nga am ko dina dégg kalima bi baatam de jàngal lépp loo xam ne alquran yi la ko rek waaw yow wax Yàlla xam ko fële wala nga jël fekk ci min duni Yàlla waaye de parce que gaal maa la dina ànd ak ñaan Yàlla dañu jàmm rabo wala kan koon ñu dana al bokk ba bokk nga xam ne dañuy tudd Yàlla su ngoon jëmam ja rek lañ tudd de wala tax tu waaye nag ay daanu wala nga xam ci xaj na loo xal boo xolam ci fekk naa wala alquran su rek su sax mooy na be me waaw nga xam ne nañ dafa sax mu faaw xaw ni ci ab tax ñu tax ci aw nitam de bu ñu woon na yonent jëkkaale te kari de ñu nga xam jaarale bi la gëm la topp mukk tax leen waaw ñun ñu ñëw sax jëkkaale yow de waaw yonent ne waaw mu dax nga xam ñoo gëm Yàlla de waaw mooy ñëwoon ak yonent ngi toog jàkka ja dal taxaw waaw daan waa jàkka ja waaw ak yonent bàyyi leen ba bu fa rek yonent sax bagam ndox waaw waaw bu ñëwoon rek yonent ngi toog ay sa jabaram ko yonent sa jabar jox ma kii ma yóbbul waaw dama jox keneen kii doo yow de waaw moom mooy yonent day moomu waaw bu sàggan la bu jël boo xam waaw ba ne kanam ka nekk na ko dem ko ak jéggi daay de waxul waxal wax ko dëgg mi rabbi ci ko borom seen man saa sab na li mi mu gëm man saa sab na mu lekk mu weddi. Alquran ngi dëgg bu bàyyi ko ci Yàlla la képp koo xam ne soob na la waaye boo gëm ne Yàlla bëgg na la bu bëgg a weddi itam soo ko weddi yow yaa ci xala ko rek. Alquran téere ci moom mu ci téere way jëkk nga téere la wax booleem xam ne yëpp moom lañ jubu te wàññiwut ci dara. Ñoñ naw dañu jëlee saay ñoñ badi ak bayaan ñoñ way sax dañ jëlee seen way ànd ak alquran du way waa baaru way yëpp ci alquran lañ ko jëlee benn farango ci baaru tawi fa man saa falyu'min wa man saa falyakfur kooku ñu ngi méngoo benn satar baaru tawi ak nga xam ne wax na ci baaru waafir yusihim wa yansurkum alayhim wa yasura qawmin mu'minina baytu waafir wax na ne faas ko wala tara ila masakinahum kooku baytu basit la mana wajibaanin kal jawaabi sóor xabisa kooku xamal la mboolem fànn yi yëpp ci alquran lañ jëlee moo tax Yàlla ne téere bu tabe la may na borom fànn yëpp moom dara wàññi ci moom. Ginnaaw naka noonu ansat naa xam nanu li saal mi ne ñaar way weddi ña aaran safara aataw leen na fi ñoom waa lolam ya de safara nañ safara Yàlla xadam leen safara sax ne waaw lam de wër leen way ya saxisoo dem xatliku nañ faasoo def na xati leen ci maa in ndox kenn moo di dina ko ndef ndeforan say seet suñ maree ba laaj ndox dañuy safara la mbugal mu métti métti mar wa lañ gën a jàmbat suñ maree ba dañoo bëgg naan waaw ñu jox ndox moo xam ne mooy tëdd ji nacc bay ko ci seen dënd ya safara tàngal na ko ba mu gën a tàng safara mel ni neex deforan say es yi dana mu ñore mu jox kanam ya su ko bëggee jëmale ci seen gémmiñ mu ñore xar kanam ñore dam seen loxo rek bi sax na sarab naan la googu naan la ba saa fan bu ma safa xam waaw ak dure boobu naan fan boobu naan la fa dure suñ ko gënalee def xar kanam ya su ndawee xar kanam ya buñ ko buuxee mu daj ci seen dégg jëg suñ ko wanee mu ci seen xalas ya waaw rotal ko ci suuf le waaw tàngaay te du sere naan la ñun ci maro ngay ñu bañ nekkee dina la si naka ñaaña amano gëm nañu amilo sañ jëf faale ak farata ak naafila ya naa naka noonu laa moom deewa sànq di mu ak sama naa teewla ma wala jëf waaye nag ña gëm Yàlla tey jëf jëf ji Yàlla ñu ci Yàlla boole ñooñu Yàlla seen jëf de ulaa'ika ñaale gaa ay taw ñeel leen janaat dina aljana sax tajri dina daw bi dana naaru yoon jëm yoo law na def na takkal leen ay ci aljan ña asaawira ay lam foofa dañ takkal ay lam waaw lam kaw lam waaw dara jaraga waaw ba ca waaw ba ca xasabu ko de lépp dañuy tegale ko ay lam de waaw moo tax dañu waaye fi ci àdduna góor gu takk waaw kaay pour wala xaalis ci àdduna du ko takk ci àllaaxira de min saa din ci wurus wayal ba man dañu war doon ci àdduna ma daal su ko gis way ne tax Ñoo indi leen yére yoo xam ne yëpp dafay wert de ñun suñu su ko ci harira ju sew dafa harira ju sew de. Waaw, dañuy indi harira bu sew moom lañ ko lañ leen di waaw rabal ay jiblaay indi leen harira ju tal dañ leen di rabal waaw yey féete kaw leen bu fekkee ne mbir muñ di way tëdd fi ci aljana xala ay ci kaw gi lal seen. Waaw, bu fekkee ne mbir muñ di way toog fi ci aljana xala ay ci kaw gi lal seen. Dañuy toog lal boo xam ne guddaay baa ngi day ni diggante bi rek asamaan bi jëkk sax 500 at soo bëggee lal ba yës waaw ba nga toog waaw ci yow de waaw nee ma baax na waaw bi yoon ba lool boobu kaw te yoon aljana ko baax. Baax na rafet na muttafaqan ci barab xeetal waaye de wala tafal daw ñaa leen masalan lee rajulayni ñaari gaay léebal leen diggante ku gëm Yàlla ak ku wedd Yàlla, ku dundale alalam ci Yàlla ak kuy dundale ci bakkanam. Ñaari gaay ñi nga xam ne waaw ci bani Israël lañ bokkoon de. Jaal naa def noonu de aadi ma ñoom jana seen ñaari tool seen am ak seen waaw wax naa ma mu war a leen ci nga xam ci tàndarma fa jaal na tan def bay na ma seen saran bay ñuy dundee kintal jana seen yi jëf ci ñaari tool yi ak ci mu joxe su la am nañu tam falam ta sim te wàññi ci mënu ci moom seen dara. Fa jar naa tanu xotti daala ma ca digg ñaari tool yi naaran yoon waaw mu di baw ba kaana fa nekk la ñeen ko sumurun ay meññet yu du jeex. Fa xaalat wax ay ñeeraan daale Yàlla ko wata moom nga wuro ñu ci jegante moom maa man aktaru maa gën a bëri min ko ceew maa doon ci jur waaw su maa gën a def mu faral ci waaw wala xalatam xarab jana toolam waaw waaw moom saalimun aji tooñ la muy nag ci boppam ci kéefar. Xaalam mu wax ne ah sunu man day jot ma bi da bu ñu xaati di la après sama bi de def naa dootu jeex mukk ci àddina comment jot saata des bi xaay ma tam ay taxaw man kañ jëm Yàlla mi ñuy wax sax ko ma ko wala yéen ma desu waaye dem delloo na may laa rabbi ma jëm ca borom sama ay ci dama xam ne maa fekk xayran gën mënu ma ci ñoom waaye fekk àllaaxira dëgg la sax moo fa demee it wërsëg benn la rek ci ñoom wel jaar na rek daay mel ci àllaaxira dana am lu mel ni sama tool bi. Xaala wax daw ñeen ko saay bu wax ndaa def ko wata moom yu xaabi boobu dana mu tontonte moom mbokk man koy tontu ñi gëm Yàlla ne ko ak farta ndax weddi nga di la ci buur bi nga xam ne xalaat ko bind na mu la mu turaab ko ci suuf ndax ngay weddi Yàlla nga xam ne moo la bind nga bàyyi ko ci suuf ndax Adama fa bàyyi ko ci suuf la jëlee te ndoxam man yiw de waaw ci ndoxam man yiw ma sa waaka ak bu ñamale la ba bëgg dara kan nga di waaye lakin naa man huwa moom daa Yàlla rabbi mooy borom sama wala ko xale moom rabbi ak borom sama alam kan la wala laa saxal lu tere ma nga xarab janna taka tool sa pour ta nga wax masha Allah su soobee Yàlla la quwwata bil kattan illa billah dara ci Yàlla su tere nga wax loolu moo gën ngay wax ne waaw lii du jeex mukk mu demee àllaaxira mukk gën in tarani dem gis nga ma ana man aqal ma gën a néew min ko ci yow maa lan ci Yàlla wala comme fa sa rabbi ak sama borom sama ñëwatee ni joxat ma xayran lu gën ñu jëna ci tool sa foofu la tam xiir ale ak moom baanam ay manu ne sama ci asamaan ba su dee mujj saa dan ci fakk xalakan waaw ko dara nekk ci moom de aw yëpp yaa dige mujj ma waa nga xam awram di aji ngi de wala ta sat tam se la ñaan ko tala ba nag takku ñaari gi lañu woon ci bani Israël seen bay dee te leen 8,000 ji libidoor mu seddoo ko ñoom ñaar ku nekk am 4,000 libidoor kenn ka dal di jaay benn libidoor jënd ko suuf jaay junne libidoor jënd ko suuf morom ma dégg ko te sama mbokk mi jënd na waaw junne libidoor yow Yàlla maa ngi jënd ci yow suuf ci aljana bari ci dem tabaxi junne libidoor mu fab benn junne tabax ko suuf say jëmbat ay garab parce que ay feewle waaw jënd ay jaami góor ak jigéen ñi liggéey ci tool mbokk mi dégg ko te yow sama borom tey maa ngi jënd ay garab waaw jënd ak feewle waaw ci aljana fab beneen junne tabaxe mu fab beneen junne tabaxe kër mu fab moom beneen junne tabaxe waaw ko def nag mu fab beneen jabar waaw defar këram nag jëfam yëpp daal di baax waaye tabaxe junne ba desewoon ñu toog nag ba xolam boobu ñu xeeti meññeent bi ko Yàlla te am lépp amee ay surgaam yu góor ak yu jigéen waaw amee këram amee jabaram ak i doomam kaa mu ñàkk amul dara. Jullit bi ñëw ne ko dama soxla woon nga dimbale ma daal ma soxla. Ah mu ne ko suñu seet ko nga amoon 4,000 ma amoon 4,000 na nga def ba ñàkk. Mu ne ko moom noonu def 4,000. Ah mu ne ko yow yaa ngi ci ndox boobu a bokk nga ci mu gëm alal sa xel amul demal du ma la jox dara. Waaye nag ne ko war la woon wax loolu war ngaa wax ne du Yàlla toog rek waaye sabab bi dajee Yàlla mën na ko xaaral seen mu jënd leen seen mu jënd nag dina ñëw ca saaru saafaat insha Allah bu leen fàtte. Foofu taxaala gën a fi muri ca meññetam ya fa asbaxa tam mujj di xalli bu sotti ko fay yaay jàngam ya alaama am faxe ca la mujj def yaa ji moom mu xëy rek ñëw fekk xam la dara taxaw ñun fukk muy tàccu nag naa tool bi li ma ci defar li ma ñàkk ji Waaw ba yett moom xaaw yett mu aji tànn la moom xalaa rosa ci téegam de garab yëpp fa daanu ci suuf. Fa yaqulu dana wax na Yàlla seen ci yàllante man tam ci bakal Yàlla falam tak ñu solo ñeel ko fi at mbooloo yéen su roon ñoom danañu dimbale ko min duni laay Yàlla de ko Yàlla xaaral xam kenn ko mën a dimbale de wa maa kaana nekku mu mun ko firam de aji fay ko de moom mun la fayu. Bu naa li ka foofale ca pencam Yàlla nag wala am buur pencam Yàlla kuy dog buur fa ngay doye buur, waa kuy dog miskin foofa ngay doye miskin billaay. Waa aw naa li ka foofale al walaay nguur alxaqiqa de aji dëggu lilaay lilaay na Yàlla alxaqiqa de aji dëggu de nguur lépp ca pencam Yàlla, Yàlla mu dëgg mi rek la ñeel de pour moom doo am nguur foofa de boo moom xayru moo gën sawalam ci yoon ko xayru moo gën ci mujj de. Wadrib defal taw ñeel seen ñi masal xaa yaa misaalam def àddina kamaayin nakab taw ansal naaw bu wasal ko mina sama ci gaja asamaan faxtal ta jaxasoo bii ci nabaatu lar bi gàncax suuf. Na nga leen léebal àddina nam mel di ngi mel ni taw bu taw rek ba gàncax yi sax garab boo jëm kaw saas baata mujj xasiman di boog dafaro dana jéeri bëri yaaw ngelaw gàncax boobu lu mu netax netax dafay mujj xëy nekk boog boobu rek daay takk ko rek waaw ngelaw li di ko jéeri muy tasaaroo naka noonu yëpp léebal àddina waaw foofu rek lay mujj nit ñeeg jur jeeg yëpp waa faare àddina yëpp dafay mujj mel ni gàncax bu doon màgg ba mu yàgg rek day soppeeku foofu fan daay takk ko rek ngelaw li di ko jéeri àddina noonu rek lay mujj. Ne nañ àddina ñu ñuy kër ci àddina yëpp soo ko wut fay wa dem seeti ko ci seen bët lépp nga jësën ba fi ñuy xëcc fi ñuy tuur mbalit mi jële yi gën a fonk ba demee sagaram yaa nga foofu jësën ba xare yi nga ne yafal gën leen a sang gën leen a raay seen yax yaa nga foofu ñu sànni jësën ba àddina liñ ciy kër këree yëpp ba war a xaar ci jësën ba sagar ak yàqu nag rek. Wa kaana laahu parce que dañ Yàlla muqtadiran di aji na la ko ni seen ci lépp la. Almaalu xalal wal banuuna ak doomi góor dinatul xayaati mooy taarab du ba dunya bari ay jegeñ rek taarab àdduna fii mooy am xalal ju bari ko fii ci àddina defe nañ ne loolu rek mooy dara. Njëkkee na xalal lee doom moo gën a foor alal tax lan tax xalal moo sabab doom ngi mel ni cosaanam la da ngay am xalal jur ci jabar di jur ca doom tax na de Yàlla jëkke na ko ngir li nga xam ne mooy cosaan bi lee doom a gën a foor sax waa xalal la ko ci alal ci la ko daal. Wal baaqiyaatu way def saalihaatu yadi way xiiw ci subhaanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa allahu akbar wala nañ wala hawla wala quwwata illa billah xayrun moo gën a dara ko borom de alal yaa bari bari wax saxaar yooyu moo ko gën de. Yonent na ne guddi gañ ko rañaane yonent Yàlla Ibrahim mu ne ko mayil ma sa xeet leen tuuti aljanna nanga ko nañ jëmbat lool ñu jëmbatal aljanna mooy subhaanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa allahu akbar koy bëri fi ñuy tawatee fi yonent dañuy julli ni ki ñuy jullee ñun dañuy xoor ni ki ñuy xoore ñoom ñu ngi jënd seen jaam di fa Yàlla ñu ngi waaw joxe seen alal di saraxe ci yoonu Yàlla ñu ngi xaj Makka ñun yooyu yëpp mënuñ ko ndax amuñ dara. Yonent leen jël leen soo xamee ne wax nga subhaanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wala akbar benn yoon dañ ca soo xam ne boolem borom alal yi fi ñu saraxoon seen alal yëpp itam du ñoom lu day li ngeen am ci kontaan lool dem teel ñu def ne ko ay dikk na la ne lan baat yi ñu waxoon ne buñ ko waxee rek ëppale borom alal yi borom alal yaa ngi koy waxandoo ñun kat ah yonent ne loolu nag lu ma ci man lu Yàlla la moo koy jox ko soob. Yonent subhaanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wala akbar wala hawla wala quwwata illa billah al-azim. Jibril moo jëkk a wax subhaanallah, Adama moo jëkk a wax alhamdulillah, Nuuhu moo jëkk a wax la ilaha illallah, yonent Yàlla Ibrahima moo jëkk a wax allahu akbar la hawla wala quwwata illa billah nag yonent Yàlla Muhammad ko jëkk a wax sallallahu alayhi wa sallam. Yooyu ñooy baaqiyaatu saalihaat bu la bëgg fële rek bëggal ci baat yooyu yow xayrun moo gën borom rek waaw bañ ci yoon fa xayrun moo gën amalan waaw ci mébét de. Parce que jàngatal yow ma nu sayiru bés ba dana nu doxloo ak jibaala doj rek jàngatal bés ba nga xamee ne Yàlla daf ne dox leen jëm pencam Yàlla waaw dox yëpp di dox jëm pencam Yàlla rek loolu ci njël jël la gannaaw bee dañuy far ci ba soppeeku ko ni ñoom itam. Ba taraa ji saaga la suuf baari sa tënk ak génn nga gis dara sànga suuf nag boo leen di tegoon ci kaw suuf yëpp ne pencam Yàlla waaw suuf ne fambal nag waaw sar naa moom dan boole leen ñoom jaam yëpp ñu gëm ak ñu wet wala mu xaar defal sinu ñu ci ñoom aaran kenn Yàlla fang ñëpp amul kenn ko def nag ba ma doo sa gaarandee leen xaaral bi ngi xam sa fan nit ñu ngi way safe ñu indi ñëpp ci taxaw ci kanam Yàlla rek. Buura nga nag laqad jiitumoona Dikkal ngeen nu kama xalaqnaakum naka nu bindoon leen awwala maratin ci njëlbéen ak yoon bi. Yéen doomu aadama ni ngeen bero ni ngeen bewoon léegi ñëw ngeen fekk fi ma kenn topp kenn xale ku ne ñëw yow kenn yéen ñëpp ngeen di liiru di fandaañu mooy dox su la dal di ngeen gënoon a bañ yéen ñëpp ngeen rafle yéen ñëpp ngeen di xaar waa ak seen i nguñ ko du leen teg lii parce que santum ñëw ngeen am na kam yi leen gis te nañu la jël seen lakkum ñeel leen moom leen dëdduwaay adu da ngeen ñëwoon dekk amul bu leen ngeen dikk ci seen melo ngeen dikkee boobu dana te tëral leen parce que ko ko ci ñu daal di indi téere yépp lu waay ma sa jëf ngay jullit ngay yéefar jullit bu nekk nangu téereem ci loxo ndeyjooram jàng ba ne texe naa Sidina Omar ay jëkk a nangu téereem ñu ne booba ana Babacar ñu ne Babacar malaaka yi gëm na ko bu yàgg yóbbu aljana moom te teewul sax fa ñuy séddale téere Omar ay jëkk a jàng téereem ba ne texe naa daal di ci téere nag ne man xamu naa ne bés bii dina ñëw bàyyi woon naa ko xel de waaw yéefar yi itam ñu jox leen seen téere ci seen loxoy càmmooñ de fatara ci sanga al mujrimina way wedd ñoom su nañu di way ragal mi ma fii la nekk ci téere ba de nga gis yéefar bu nekk ngay nakab kañ kañ ngir ragal lam gis ci téere ba de wa yaquluna danañu wax na yaa way waaye yaa way la tana est-ce que nag xalaka sunu maa li alal kitaabi mu ana loo luy mbiram bi téere la yuxaadiru desatimu saxiratan aji ndaw wala kabiratan du jaageen aji mage ci bakkaat ila ahsaaha ndare bu takk na mu ko de kaaw dee ci téere fàttewu dara ci lu ma mas a def lu ndaw ak lu mag lépp saxal na ko. Buur ne wa wajadoo tañ fekk maa xamiloo lañ jëfoon xaadiran mooy aji teew ku nekk lépp loo mas a def fàtte nga ko yow bu yàgg nga fekk rek ma nga sax ci téere ba de. Wala ñu tooñ ci nag rabbuka borom sa aadan kenn waaye Yàlla du tooñ kenn ku nekk ñu wàññi dara ci xiiwam ñu yokk dara ci ñaawteefam ku ne lam defoon rek lañ koy bindal. Ni ku leen boobu bes waskur jàngatal it naa doon waxee lil malaayika ñeel malaayika ya doo sujjóot leen li Adama ñeel Adama sujjóot def na yoo wala sujjóot def lum parce que jëdoo tañ sujjóot mboolem malaaka yëpp sujjóot ñeel Adama ilaa Iblis dara Iblis kaan nekkoon na mi ne jinni ci jinne yi dafa faqatam gën a topp anam rab yi ci ndigal boromam de. Malaaka yëpp sujjóot Iblis bañ de ba Iblis bañee nag daal di génn topp ak boromam Yàlla daal di ko rëbb. Loolu wet ci mbiram Iblis bi Alxuraan wax dañ ne ci malaaka yi la bokkoon waaye lu wet mooy bokk ci malaaka yi ci jinne yi rek la bokkoon. Ni ko Yàlla waxe Iblis mooy baayam jinne yi Yàlla nga ko bind ci takk-takkalal safara moo jur saytaane yi ak jinne yi. Ñu ne ndax dafa am jabar Yonent ne sallallahu alayhi wa sallam amul jabar. Adama moom bi ko Yàlla bindee bindal na ko jabar muy Hawa mu sëy ak moom jur nit ñi. Iblis moom Yàlla daf ko defal sakara waaw ci luppam ndeyjooram defal ko payam jigéen waaw ci luppam càmmoñam waaw su boolee yaari payam yooyu rek waaw dana jur dana nen junne nen waaw nen bu nekk dana génne waaw saytaane taxaw ci taxawaay de moo tax ba ñoom ay doomam du jeex mukk moom Iblis moo jur saytaane yi ak jinne yi. Waaye nekkoon na daal ci jaamu Yàlla boo xam ne bëgg ne ko na aljanna ñeneen fukki junne ci at jihaad na foo na xas rek ci julli na fa Yàlla junne at waaye daal ba mu waxee nag ne moo gën a Adama du ko sujjóotal waaw boobu dafa Yàlla xalak nag génne ko aljanna génne ko asamaan rek. Buur ne afata taxisoona ata ngeen jàpp ko ba sunu yetoo ak i doomam awliya ñu di way méngoo min doon yi dul maanaam mooy Iblis moom nga xam ne Yàlla xalak na ko ba dàq ko moom ngeen bëgg a xaritoo wacc ma man Yàlla mi leen sàkk boobu te ñoom ak noonu lañ lakk ñaa leen te Iblis moom nooy doomu aadama la moom ngitam dañuy noonu doomu aadama ba faat na yem le bii sa bon na di saalimi na ñaar way tooñ ñoom fadalan ci wattu mooy Iblis de maa asaku man day fekkee loo ma leen xalqa samaawaati bi asamaan yi juróom-yaar wala rek suuf juróom-yaar wala xalqa anfusihim du jaageen bind ay bopp seen de Yàlla day ba muy bind asamaan ak suuf kenn fekkewu ko waaw wa maa kuntu nekk moom mu taxisan musalliina te aji jàpp way ay jàpp saytaane yi di way réeral adulan ñu di ay ndimbal de Yàlla dimbali ko wutoon benn saytaane bu muy bind àdduna wana lu tax ngeen di topp saytaane yi. Wa yow ma yaqulu jàngatal bés ba dana mu wax moom buur naa doo xoo leen suraka ya ay Yàlla sama desina ñaaña saam tum na ngeen ay Yàlla lañ na ngeen xoo nag waaw kërëm yi ngeen doon jaamu ci àdduna nag waaw fa daahum tañ xoo leen fa la taji boolewum taw yuwuñ leen de ñu xoo leen waaye daal xoo yuwuñ leen booba ñoom mënuñu xooyu wa jaal naa tan def baynahum diggante si leen diggante xërëm ya ak jaamu ko ci xërëm ya maw bi xan aw xur ci xuri jaanama de Yàlla def seen diggante aw xur de wala a fa gis al mujrimuna way weddi ñu naa la safara defare janoog safara ci doon weddi nag te sannoo sañ hóolu annahum naka ñoom waa way tabbi nañ ci biiram de dama wóor leen seen ne safara boobu ñuy seen waaw ci lañ xala tabbi de wala mu yejjidoo am ñu masrifan ab juri waaye xanaa walis ko saa gis ñu fi mën a dox itam ba juri safara. Wala xat sarrafnaa ñun day bi nanu bi alquran ci alquran dinaa fi ñeel nit ñi min kulli masalin wépp melo Waaw, léeb bu nekk Yàlla léebal na leen ko ci alquran ngir ngeen waaru de. Wa kaana mas la dañ linsaanu xéefar ak rek yi ñu gën di bëri lëf jota ci taggee rek, waaye doomu aadama gën a bëri taggee lépp lu Yàlla wax rek. Waaw, ñu indi seen fen di taggee di dendale fa den ba ma mën a terewut naa sa nit ña an yow bi ma bu ñu gëmat ci jaa am ba dikkalee leen alhuda alquran wa yastaghfiru sañ balu rabbahum borom seen ilaa an taati yow ngare bu dikkal seen sunatu la wali na baaxal Yàlla ak way jëkk ña de dara terewul leen a gëm nag su ma Yàlla na mën a ci ñoom lam na moon ñu jëkk ña rek xalak leen. Aw yaa yow mi dikkal leen alaasaabu mbugal ci baran ci janoo wala nga xam ne mbugal ma dafa xala wàcc ci ñoom rek ñu janoo moom. Wa maa nursilu ñun day yónni al mursalina ñu yónni ilaa mubashirina dara mu mbir ñu di way delloo ci gëm na moom aljana wa munzirina tey way ragandoo ku wet na moom safara way jaaj ñu dana xuloo ale si na ñaaña kafaroo rek nañu bil baatil ci baatil xéefar yaa ngi tàggee jullit ñi waaye tàggee xéefar am solo baatil rek lay wax ndax na Yàlla def bay yónni nit muy ab yonent teewal mu yónni malaaka di dodoo nañu yàq ñii ci seen nar yooyu la alxaq dëgg ci alquran seen yooyu moom lañ ko jaña alquran ci dëgg de ba taxasoo dañ jàpp ayaati alquran sama comment on siro la waa dem leen bu suwaan mu di luñu reetaan dem ba mën a samu te kenn ci gën a tooñ man bu ca kawaa def na ko bay ay taraf yi ci alquran yi borom fa ala la tam dëgg xanaa wane ko de kuñ waade alquran nga bañ koo gëm waaw yaa gën a tooñ bi yëpp de wana seetam fàtte maa xadama la jiital na ko Yàlla yaari loxoom mu fàtte lépp lu mu mës a def ci rek mooy Yàlla dinaa nag tam jaar naa def na ala xuloo bi ci xol seen ak dina gën ay muuraay ak ñëpp bu ñu dégg alquran yaa saani def nañ ci nopp seen waxran ak seen waaw way sanom dem xooga leen ilal hudaa jëm ci njub fala yaxtalu suñu abadan tapet de fala yaxtalu suñu itam booba de abadan tapet moo tax boo leen xoolee ci njub itam yàgg yàgg duñ jub war bu ko borom sa alxafuru mooma de aji bay su rahmati mu ne borom yërmande law yoo axisu donte dana mu jàppe leen ci àdduna dinaa kasaboo jala ci fàggu daa jala kon tey mu gaawe la um ñee leen ala saabu mbugal ma de bal bay law ñeel na leen maa dum dalu waaye mooy pencam Yàlla da ngay jilu am min dooni moom moo ilan waaw wéet waaye de wa tilkal quraa yooyu ne dëkk alak naa moom xalak man leen dama salamu ba ñu weddee de ba jaal naa tan def mu rek yéen ñeel ak xalak seen ma may dan dalu waaye de ba pour jàngatal xaala ba waxee Musa ibn Imran ci fataaw waaw ñeel keroog ma mooy yow sama ibn Nun ne ko laa abrahu man day dañ ci ma ci dox ata ab doxa bel ba sama jotee maj maan baare ni bool waaye am ñaari géej de man day maa ngi jóg ci moo xam ne du ma wàññeeku mukk du may maag ba géej ak Room ak géej ak Faris waaw fañ jàppaloo ci la féete penku waaw danaa dem ba foofa de foofu la ma Yàlla yebal aw am day kéem wéyal fokk ban jamono ji daa yàgg de wala nga xam ne danaa jox danaa dox jamono waaw lépp mooy 80 at. Waaw ñuy dem yonent Yàlla Musaa ngo dafa toogoon di waade di waade di waat bani Israël dañ laaj ko ne ko ndax xam nga kenn ku la gën a xam mu ne déedéet. Fekk nag loolu warul jaamu Yàlla dafa war a wax ne soo war a delloo xam-xam ci Yàlla rek lu mu xam-xam ne la Adam Yàlla dal di ko yar nag ci loolu ne ko anaam am naa jaam bu ñuy wax Xadir am na ci xam-xam loo xam ne amuloo ko de dama nga dem fekk yonent Yàlla Musaa daal di waaj nag wut aw jën boo xam ne dañ ko gejj yóbbu la ànd ak xalelam ku ñuy wax yow sama su jaamam Yàlla Alxuraan ko tudde jaamam ndax taalibe yoon doon taalibe jaamam sëriñ la su la xamal benn xaraf mooy sa sang mu ne yow sama nag man kat maa ngi jëm tukki maa ngi laxas laxas boo xam ne du ma dañ di dox ba du ma yàgg ci bool waaye yaari dex wala boog ma jeexal jamono ji yàgg. Yow sama mooy ki doon Musaa gannaaw bu mu génnee àddina ci jaam moo tax yonent ne sallallahu alayhi wa sallam bu kenn wax sama jaam bu kenn wax sama jaam bu jigéen kenn wax sama fero bu góor wala sama fero bu jigéen ba nga xam ne nag ne dem nañ dem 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 bala maa balaxa bañ jotee mañ ma bay nii ma boor waaye yaari dexe nag ba dex ak Faris ak Room booro ma siyaa ñu fàtte xooto ma jëntee ba jën liñ daa yóbbu loo nag yow sama ko daa ñu fàtte ko bu Musaa fàtte ko kat fa tax ka jàpp jën wa sabila yoon ci taari ci géej fara xam ci fàtte wa ci géej rek def nga dex ak dund la am na beneen jën bu yëngu ci géej ga rek ndox bàyyi ko ci géej wi daal di tekki rek moom it tëb dellu ci géej gi ñibbi tekki na moom dem na yoonam te moom lañ doon yóbbu loo ci lañ doon lekk wala maa jaawa saa baa ñu jéggee barab ba bañ demee ba nga xam nag ne xëy nañ di dox ba dugg ba ca jot xaala wax Musa
Ñaar keroog atina ci sunu xabaar wàcc daje nañu dafa dinaa ci sox nu ata bi na ba dama kon su may gannaaw boo xam ne ni la ne leen Yàlla waxal xaaral wax moom xale ba ne ko araay te rek la da way naa ba nu tàmbali la sax rek rek la dañ ne naka man na ci tuba dina la ko ci ba ma kenn ñu fàtte loolu mo koy rek ta rek ta ak loolu ba tax nga jàpp ne jël sa bi la yoonam bi bari ci ci àgg ba ci mu jëm daal du jëm daal ñaan Musa Yoon ñaar biir jën wa dem xaala wax Musaa daal ko boole ñàkk jën yi maa ko maa mooy yoon nekkoon xam ne ñu fàtt ko de parce que daa bañ dellu ala asaar yi maa ngi dégg seen ak parce que moom daañu topp lu solo boo jëlee dañ fekk ab jaam ne laaj naa ci jaam ñu mooy Xadir yoon yi Yàlla yi la ko bokk asaar waa tey na xaw sax saxaaba yërmaane bi nekk naa ci jëfinu waa la xaw xam nañ ko def naa ci jëfinu man xam-xam leen Yàlla jox na ko xam-xam de Musaa Yàlla def ko nag daf doon waare ci bani Israël ñu laaj ko xanaa gën a bëri xam-xam ci àddina mu ne ma fekkum doon rek yéen mooy mu ne Yàlla Yàlla xam ba xamee loolu nag te Yàlla nangu ci ab jaamam naka moo xam sax yonent Yàlla Muhammad bu may ci ko jóge na ci teggin Yàlla di ko yar dafa àndee sama jaam ma def mu ne ko ma koy gisee mu ne ko wutal aw jën yóbbuloo ko boo demee bu la jën ci réere rek foofu la Xadir nekk kooku am na xam-xam boo xam ne yow xam ko muy dox nag ko fekk Xadir de xaaral dawa ñu ko Musaa Musaa arasta yoo ko tax nga bés ma la ara so adi ma ni bu nga xamale man mi amal dëgg la xamale la ko dana Musaa ne ko man de dama ñëw bëgg laa topp daa nga xamal ma xam-xam bi la Yàlla xamal te man xaw ma ko xaaral wax xale bi naka la yow la sopp ci la ma ànd ak moom sa mu ne ko doo mën a ànd ak man ndax yaa ngi amee xam-xamu sariya ma maanaam ak xam-xamu haqiqa bi yéen suñ xam-xam yi doo ci dara te doo mën a seetaan nga xam ne xamuloo ko de ba tey ba tax na ñu ala ma mu jëlee léegi la ci doo mu ci xam gannaaw yaa ngi amee sariya nag lépp lu jëm ci sa xam-xam doo ko mën a muñ. Xaaral bu wax peut-être jeexal naa def nañu incha Allah def loo ko Yàlla sabra na mu ne ko gannaaw mu waaye wala en bi ci malaka ñaala am rek digal te loo ma digal su ma ko may. Xaaral wax xayal xayal ba jox faatu nag ci sëriñ yi wax ci sëriñ seen faatu yi ñu jox taalibe yi dañuy sabata yi ñu jox topp noonu balaa ko tax la laaj maa ngi koy digal ataaw yi dafa dama solo la te def nañ ko ci grand la mu ne ko boo doo mën a gis mu def ko xam-xam bul ma laaj dara dama wax la lu fekk ak Musaa nangu parce que la dañ koy ci dox ca xel ga après dara ci baax ñu war ci sa dina ci gaal ga xaraa ba ci dox ñuy dox ba gis gaal borom di waxante gaal ga pour dugal leen waa gaal ga xam ne Xadir da leen di leen yëpp ngeen fay dara te ñu ne ci géej ga Xadir dal di dox géej gi rek rek ci géej ga waa féete wala gaal ga ne ko rek ci rek xaaral Musaa ne ko axara baa ak xotti nga gaal bi ko rek tamit nga labal aala ñenam mu ne ko da ngay daj ci gaal bi tax ci nekk lab ndax ci la ko dee ci su fekkee da ngay daj ci gaal bi tax su ko dee ba loolu màgg na lool dafa laaj rek waaye weddu xaaral mu ne alama qul la waxuma woon ne naka la Yàlla ci la ma ñaan man sabal xaaral mu ne ko daa wax ñu ko jot maanaam ñu la ma fàtte ñu yow nga fi fàtte la wax wala ko dee bu topp moom naan bi ci sama wata ma jawe de wala xale dañ koy atay la ndax yaa dañ ko jox raama aw karo ko xatare wa rek ko xatare ñu dem fekk xale yi toog di fo xale def xale bi gën a rafet mu daal di jàpp bopp rek ne ko waaw dañ ko fekk bopp bare xale bañ ko di ah xaaral Musaa ne ko akapal tara yi nga sax bakkan saa keel yaa ji daal bakkan boo xam ne am sax bakkaat am na ko buñ ko jël ci kay def pour rek bakkan parce que da ko def ba léegi jël na ci jëpp xaaral mu ne
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد
والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله.
In saal bu ko ndem laaj moo la am seen ci la baada ca gannaaw loolu bi de rek fay ni Musa am kersa nag ne ko léegi daal bu ma la laajee sa dara rek ba dàq ma bu ma àndaale ci ak la ko jot nga ñu la ñu ci ko man ko wax ko ngante kon daal ko ngante ci fan ko man de kon ko la fa ñu bay ata da ata ko ci la xare ñu dëkk ñu demati ba bi ci dëkk ba mooy Antakiyata dëkk la boo xam ne yonent bi ne ci dëkk safara yi la bokk. Istafama ñu dellu ala ñu dëkk ba Musa yonent Yàlla ak Xadir wali Yàlla ñu laaj leen ñaan leen ab reer Fa baw tañ bañ am ñu tey foofu maam ñu gàncax leen ñoom ñu bañ waaw nangu ñu ne gàncax leen wax jëdaa tañ fekk ci yaa ca dëkk ba ji daara moom loolu ñu fekk loolu moo xam ko xam mu gudd téeméer xolo yi ñu ne jagañ ñu dana mu lamb ñu dana mu jagañ amal xabar mu daanoo de fekk na ñu ngi naay de bëgg a daanu fa xaamoo te jubbanti ko Xadir ne Xadir ba ñu jàpp loolu moom yëkkati ko ba mu taxaw mu sampaat ko mu dëgër. Ñooñ dëkk bi nga xam ne ñoo leen bañoon a gànde ñoom la jubbanti seen loolu seen loolu ñëw. Xaaral Muusaa ne ko waaw kii ko doon def sooboon nga rey te tax ko kon te nga jàpp amee ci jëf ji ak jërëm ab yoon de. Mu ne ko waroon nga ne nga def fay dëkk bu bon bi nga xam ne ñu fa naan dara leew ñu la ñu jox reer seen loolu yi doon daanu war nga ko wàcc mu daanu wala ñu bëgg loolu laaj leen fay. Xaaral xam na ko asa
Ñu de waxtu nag kuraaku bay ni mooy waxtu fasantikoo diggante sama bay ni ak diggante sa de. Mu ne ko tàggoo nañu yoon na léegi demal ma dem mënatuma ànd ak yow ndax daal dama ne woon bul ma laaj dara te yow mën laa ñàkk a laaj kon nag demal ma dem dàq na ko te na bi nga xam naa solo la jëkk ak fasantikoo di tay li maalam tastati ci pirim la nga xam naa ci moom sabal ak moom li nga xam ne mën nga ko war a muñ nag man dama la ko tekki ne dem gi yonent Yàlla Muusaa dem ca Xadir ak àndoo gi ma àndoo moom ak nam tàmbalee seen kàndaare ak sart yi ko Xadir jox kooku mooy bidal yoonu soobu ànd ak sëriñ yi de. Muusaa dafa ñëw ci Xadir ne ko dama laa bëgg a topp ndax nga xamal ma ci li la Yàlla xamal lu jub. Xadir ne ko doo mën a ànd ak man. Mu ne ko danga ma fekk may aji muñ ci sa kàndaare. Xadir ne ko ci kaw sart laa àndaale ak yow. Loolu tax sëriñ yi defi sart ci seen yoon yi. Xadir ne ko sama sart ak yow mooy lu yàgg yàgg rek loo gis mu jaaxal la it bul ma laaj dara ay rek dama wax la ca xam-xam. Muusaa nangu ñu daal di door nag seen kàndaale. Taxoon Xadir ne ko doo mën a ànd ak man mooy Iisaa booba Muusaa booba géej sariyaatu la mooy xenu sariyaatu ci jamono te xam-xami sariyaatu ak xam-xami xaqiiqatu dañoo wute ba mel ni guddeeg bëccëg. Te ko bu Muusaa gisee Xadir feeñal loo xam ne wute naa lim xam du ko mën a ñàkk a laaj. Moo tax Xadir ne ko bul ma laaj waaye mu ne ko danaa muñ waaye muñu loolu itam làmboo na mbóot muñ bañ a laaj rek moo gën a xoyof te duñu rendi la. Te Muusaa ma ne sa tajiduni insha Allah saabiran wax na Xadir ne ko danga ma fekk may aji muñ waaye muñu de. Ismaayil doomu Ibrahim te boobu moom ndaw la 13 at rek la am. Ba ko baayam ne ko dañ maa digal naa la rendi daf ko ne danga ma fekk ma ànd ak way muñ ña. Moom muñ na rendee gën a tiis waaye muñ na ba Yàlla ko jot akam xaar. Muusaa moom ne danaa muñ du ma la laaj dara waaye muñu laaj na. Gaa dafa wax ne danga ma fekk ma ànd ak saabiriina yi. Saabiriina yi ñooy mboolem wali yi saalihiina ak lam biyaaw dugg na ci kandaale moo tax barke kandaale yaa ko wattu nga moom muñ na. Muusaa moom daf ne sa tajiduni insha Allah saabiran danga ma fekk may aji muñ moom rek ànd moo tax lu moom muñu de barke àndaale gaa yi Yàlla yaa ngoo. Ah yoon wu jëkk Xadir dajji gaal ga mu laaj, yoonu ñaareel mu rey bakkan fi kanamam mu laaj, yoonu ñetteel nag ñu bon ñu leen bañ a ganale mu liggéeyal leen te laaj yi joxe mu laaj ko. Mu ne ko léegi nag dàq naa la demal. Loolu ba tey ñu lay xamal ne sëriñ yu mag yi kenn du mën a àndaale ak ñoom lu mooy ci jébbale bàyyi sax nam rek ànd ak seen ak nam. Ab yonent boo xam ne mursal la Xadir a koy dàq ba nga xamee ne mësal ay sartam ne ko nag maa ngi lay tekkil li nga doon laaj
Li ma doon def te xamuloo lu mu tekki li taxoon ma def ko maa la koy wax. Amma safinatu ndaal gaal ga. Kaana nekkoon na mu li ma sàkki na ñeel miskin yi di fukk. Yaamaloona danañu jëf. Fil baari ca géej ga mu ne ko gaal gi ñu duggoon ay miskin a ko moom. Ci liggéey. Te yoon ba jële seen dundaaju. Fa aratu tama namu. Amaaye baa mu ay bëlët ko. Ma bëgg ay yoon gaal ga. Lu tax? Wa kaana ñu nekk na waraahum ca kanam seen. Malikun pour bu di xéefar. Yaa xam dana mu jàpp. Kulla safinatin bépp gaal gu diw. Xas ban ci moteel mu ne ko gaal gi booba Yàlla xamal na ma ne ay miskina ko moom yoo xam ne seen dund ci laaju. Te buur a nekk suñ kanam boo xam ne gaal mu ngi soxla ay gaal. Ku fa dikk gaal ci sa keroog te gaal ga dara yàqu ci rek dana ko nangu. Xadir moo tax mu daje dénk yi mu daje ci gaal gi. Ba buur ba seetee gaal ga gis dénk wa daje bu mu bàyyi leen ak seen gaal. Ba ñu ñëwee Xadir delluwaat dénk wa gaal ga mel na meloon. Te ci karaamay wali ba nga xam ne daj na dénk wa yi ndox ma dugg ca gaal ga. Yàlla wax na gaal ga ba nga xam ne romb nañ buur bi tooñ ba mu ci xayam Xadir sama delluwaat dénk ba fa mu ko dajee woon. Ne ko lu jëkk la liñ doon laaj loolu la dajjiwuma gaal ga pour labal leen, dama ko doon daj pour musal leen. Wa amal xulaamu laal sarawana fa kaana nekkoon na abawaahu ñaari baayam mu'miniin di ñaari way ngëm. Faxasinaa tan ragal an yurhiqahumaa bu mu toxal leen tuxyaanan ak bew wa kufran ak kéefër. Mu ne ko xale bi nga gis ma rey ko itam dama ko gis rek Yàlla xamal na ma ndeyam baayam jullit lañu te sopp nañ ko cofeel loo xam ne lu mu leen dugal ñu dugg ca. Te xale bi Yàlla daf ko bind ci kéefër su màggoon rek dana xéefar loo ay waajuram moo tax ma rey ko. Fa aradnaa ko nammaan yubaddilahuma mu wattalal leen rabbuhumaa borom seen xayran lu gën min ci moom zakaatan ci xiw waa aqraba te gën a jege ko moom ci yërmande de. Te su ma rayee gone gi Yàlla dana leen wutalal doom ci xiw joo xam ne moom borom yërmande Yàlla lay doon rek. Solo nañ ne Yàlla wutalal na leen doom ci jigéen, doom ci jigéen jooju te comme yonent ci ak yonent rek jigéen jooju leen Yàlla wutalal mooy rahmatu jabari Ayyuba la xam seen yesaan lam yaay taala wa amal ji daaru laa loolu ma fa kaana nekkoon na mu ne kulaame yi ñaari yaari karo yatiimay ni yu di yaari jidim fi madinati jën jëndi la de. Wa kaana ta nekkoon na taxaw ca suufam kan am ko mu leen ñaal dow maa ñaal leen. Wa kaana ta nekkoon na abuhuma baay seen saalihan di aji de. Mu ne ko loolu mu jubanti itam am loolu la moo xam ne ay gone ko moom ñaari xale yoo xam ne jidim lañ seen baay daf leen suulal foofa am koom wurus sant loolu moom mooy mandarga ma pour suñ ngéntee jot seen alal. Su loolu mi daanu woon na alal jariir ñoom jidim ñu ñàkk seen alal te seen baay wala seen maam yi juróom-ñaareel loolu la firi kër yi wax amoon nañ baay bu yiw seen barkeeb maam yi juróom-ñaareel moo tax Xadir jubbanti leen loolu moom ba nga xam ne màgg nañ jëriñoo seen alal ji. Fa araada te nam rabbuka borom sa am yabluxaa bu ñu jotal ashuddahumaa doole seen wa yastaxrijaa tañ génne kanzahumaa koom seen rahmatan minhu yërmande min rabbika ci borom sa leen. Su ko defee xale yi dinañ dund ba màgg te mën a jëriñoo seen alal ñu fekk ko moo ca balaa fa fekk ni mandarga ma lañu ñu jëriñoo ko dem mu yërmande joo xam ne dafa bàyyi ko ca borom ba de. Loolu la Xadir tontu Muusa, waaye tontu li itam ay mbóot feeñ na ci. Mu ne gaal gi ay miskina ko moomoon moo tax ma dajji ko man na ma man Xadir ma hayibal gaal gi ndax mu bañ koo nangul ci ñoom. Ñu daal di ko xaaju ci wàllu Yàlla ne ko ah yow yaa nam wala man Yàlla maanam. Moo tax beneen yoonu ñaareel mu ne faarat naa ne nu namm ñu dellu ko xaaju ne ko ah yaa ngi mën a bokk di namm. Moo tax yoonu ñetteel yu mu kat ci ci ne faaraat namm rabbuka borom sa an yëpp lu xaar bu ñu jot a doma door seen nga xam ne lu mu ci dara. Beneen ku ma toon ci làmb ci tontu yooyu fekk na dëgg-dëgg ñooñ Yàlla xam nañ ne jëf yëpp Loo xam Yàlla ko jëf. Waaye teggi ni ñooñ Yàlla mooy jëpp jëf joo xam ne dafa lamboo ak wàññeeku wala mu lamboo ab safaan, dañ koy wéet seen bopp. Lépp loo xam ne ci fi yiw rek la nag ak ak mat, ñu wéet ko borom bi. Naka Ibrahima xam fee wax ca saaru Shu'araa ne wa izaa maridtu fa huwa yashfiini, te su ma xoppee Yàlla may saafara, te Yàlla koy xoppaloo moo koy saafaraloo. Waaye bëgg ta wax ne su ma Yàlla xoppaloo loolu du teggin, mi ngi mel ni moo xoppal boppam, kenn du xoppal. Waaye tontu li itam ay mbóot feeñ na ci. Mu ne gaal gi ay miskina ko moomoon, moo tax ma dajji ko, man na ma man Xadir maa yibal gaal gi ndax mu bañ koo nangu ci ñoom. Ñu daal di ko xaaju ci wàllu Yàlla ne ko ah yow yaa nam wala man Yàlla maa nam. Moo tax beneen yoonu ñaareel mu ne faarat naa neenu nam, ñu dellu ko xaaju na ko ah yaa mën a bokk di nam. Moo tax yoonu ñetteel yi mu kat ci wecc ne faara def nam rabbu ko borom sa an yëpp lu xaar bu ñu jot a ma dër seen xam ne mu dara. Beneen ku ma doon ci làmb ci tontu yooyu fekk na dëgg-dëgg ñooñ Yàlla xam nañ ne jëf yëpp loo xam Yàlla ko jëf. Waaye teggi ni ñooñ Yàlla mooy jëpp jëf joo xam ne dafa lamboo ak wàññeeku wala mu lamboo ab safaan, dañ koy wéet seen bopp. Lépp loo xam ne ci fi yiw rek la nag ak ak mat, ñu wéet ko borom bi. Naka Ibrahima xam fee wax ca saaru Shu'araa ne wa izaa maridtu fa huwa yashfiini, te su ma xoppee Yàlla may saafara, te Yàlla koy xoppaloo moo koy saafaraloo. Waaye bëgg ta wax ne su ma Yàlla xoppaloo loolu du teggin, mi ngi mel ni moo xoppal boppam, kenn du xoppal sa bopp. Mu ne su ma xoppee Yàlla moom moo may saafara rek te day waaw. Loolu tax Xadir itam bi nga xamee ne aratu an ay baa la bëgg a wax, baatab xay bi nga xam ne moom la bëgg a tudd fii, bëgg ko wéet ci Yàlla ne faara ba laaw an yaay baa, kooku du teggin de. Mu jël ba nga xamee ne ayib rek la mu wéet ko ci boppam na man maa ayibal ko. Yoon jëfi ñaareel ji nag moom dafa lamboo yiw ak xay waray gaa nga ca ak wuutal bi leen Yàlla wuutalal lu baax. Mu ne fa arat naa la ca wàññeeku dellu ci moom, la ca mat dellu ca borom ba. Yoonu ñetteel yi nga xam nag ne dara nekku ci lu may def lu baax, mu ne fa araada rabbuka de génne ca boppam ne Yàlla nam ma nag ñu jot seen ak dër jëriñoo seenam koom. Loolu la Xadir tontu Muusaa. Wa maa fa'altu te defuma liñ tuddoon ci xotti gaal gi ak rey fero yi ak jubbanti loolu mi anam bi tànn sama de yépp nag dañ ma koo sant ma def ko ci ndigalal Yàlla. Loolu rek ma doy ci tontu li man, ndax su fekkee ni sariya rek lañ seet dugg ci gaal ak aw nit xam xel ne buur a ngi ci kanam bu ko fasoo nangu, du tax mu dagan nga sañ a dajji gaal ak jaambur de. Ci sariyaatu doom joo xam ne dafa fasoo doo yéefar mutal lu ay wajjutam, bu la ko Yàlla xamalee du tax nga sañ ko rey de ci sariyaatu kay. Kon nag liñ tontu di dëgg-dëgg mooy li ma def yëpp defuma ko ci sama coobare bopp, dama ko def ci ndigalal Yàlla. Yàlla ko digal rek. Zalika loolu tawil maa lam tastati mooy firim na nga attanu alay ci moom sabran ak muñ. Mu ne ko li nga mën doona muñ ngoog nag naa ko def nag. Mu ne ko soo muñoon daa la woon junne kéemtaan bu ci nekk moo gën a yéem morom. Yonent na mébét nañ donte Musaa muñoon na ànd ak Xadir ndax mu ngeen ñu ak xabaar yoo xam ne yu doy kéem yu doy waar lay doon rek. Naa ko def nag mu tàggoog moom nag. Musaa ne ko dénk ma, mu dénk ko. Moom it ne Musaa dénk ma, Musaa yi dénk ko de. Ñu teqali ko de. Kooku mooy àndaale yonent Yàlla Musaa ak Xadir. Xadir wuute nañ ci ab yonent la am waliyu li gën a wét mooy waliyu la ci lafraar yi la bokk. Te moom Xadir moomu mi ngi dund ba tey. Dafa naanoon ci yoon dund ma nga xam ne ca la jënu Musaa ca la dekke woon bay dund ba Xadir mi ngi dund ba tey.
Moo tax ñenante ci yonent yi dañoo wax ne Xadir ab yonent la, waaye wax ju lëng la. Ñu ngi dund ba tey deewaguñ. Idrissa deewagul, Idrissa ba tey ñu ngi dund. Xadir moom itam ba tey deewagul. Ak Yasa ñee ngi ci kaw, ñee ngi ci suuf, ñaara ne ci kaw. Idrissa ci saam dana ñëw ëllëg ci saaru Maryam ak Isa ñu ngi dund ci kaw asamaan. Xadir ak Ilias ñoom ñu ngi dund, ñu ngi ci suuf ba tey. At mu ne daañu daje ci Arafat, ku ne wat sa morom bu déwénee ñu dellu fa dajaxat. Xadir nag day wëndeelu fu nekk ci àddina si. Wax nañ sax ne fu ñu ko tudd rek dafa fekk mu teew fa. Wali yu bari gis nañ ko, ñu ngi dund ba tey. Bu dellu ca tonti ya Quraysh laajoon yonent nag, laajoon nañ ko fara yi gàddaa lu leen génne woon ak luy seen mbir, waxoon na ko démb. Ñu laaj ko nag ne ko wërkat bi nga xam ne wër na penku xarfu yëpp kan la? Mu ne woye solo na ko danañu laaj la ñoom yow ndax ñoo digal Quraysh ñi koy laaj an Zil Qarnayni ci Zil Qarnayni de ñu ngi lay laaj mbiram Zul Qarnayni. Askandar la tudd, ñu gën ab yonent nag bu rawatina la woon, waaye jullit la woon ak yéwén na la woon. Ñu ne moo tabax Laskandar yi gën a jël Misra tudde ko turam. Iskandar nag ñaari Iskandar lañ, benn bi arab la, benn bi ci Yunaan la bokk. Wuute nañ ci Zul Qarnayni mi de, waaye ku gis istilaahu ñoom Yaman baatab zoo ñoo ko faral di tudde Zul Kifleeg Zul Nuuneeg yooyu yëpp boo déggee ku ñu wax zoo nangam rek ñaare Yaman la dëkk. Tax na be Zul Qarnayni mi li lëng mooy Zul Qarnayni mi nga xam ne arab la woon, Yaman la dëkkoon, jullit la woon, buur la woon boo xam ne moom na àddina yëpp, te wër na àddina yëpp, dem na ba fa jant bay sooyee, dem na ba fa jant bay fenke. Tudde nañ ko Zul Qarnayni ngir yaari yëpp. Ñu ne dafay waade ci Yàlla, ñu dóor ko ba xaañ ko, te rey ko sax, Yàlla dekkal ko. Mu dellu waadee fi, ñu dellu ko dóorati ba xaañ ko ci wet ci benn taq ba, Yàlla dekkal ko. Ñu di ko wax Zul Qarnayni. Moo ana kuy Zul Qarnayni moomu? Buur daal di tontu ne kul waxal sa atloo xam na maa solo alaykum ci yéen min ci mbiram zikran solo de, maa ngi leen di jox solo si Zul Qarnayni de. Inaa naka nun Yàlla makkan naa jàppaloon nan dafa ñeel ko fi dara ci suuf, man Yàlla maa ko tàggataloon lépp lu nekk ci kaw suuf, waaye tey naa kon jox ko min kulli shay'in ci lépp lépp sababan yoon wu di aji àggale ca luñ namm la. Nit ku mu nekk Yàlla xamal na ko siru ba nga xam ne moo lay àggale ci la nga bëgg. Saba atam topp sababan aw yoon bu sóobu aw yoon jëm ca wàllu sowu. Hatta iza balaqa bam jot maghriba samsi ko waaye jant ba dem na ba dafa jant bay soo jotaa am fekk ba taxaw bu muy so yaa ngi ci am ya ci borom benite bu fekk ba jant baa ngi suur, waaw ci am bënn moo xam ne mu ngi ànd ak bëñ ban bu ñu maanaam foofa lay fàddoo ba ci nit ñi daal, waaye jant bi moo gën a rëy fuuf suuf si, tax na ba ak soxam ci suuf si noonu nekk, waaye foofu lay fàddoo ñuy suuf. Boo jëla ba mu fekk indahaa fa moom xawmun aw nit ñu di xéefar. Loolu xam nañu fekk na fa jant bay sooyee ay xéefar. Bu naan wax nun Yàlla yaa Zal Qarnayni, yow Zul Qarnayni, ma an tu'aziba benn nga bugal nit ñi, way ma an tattaxiza benn nga jàpp ci ñoom husnan taar rek. Yàlla jox ko ndigal ak jihaad ak ñoom, su ko neexee mu rey leen, su ko neexee mu jàpp leen jaam. Xaala mu wax amaa man zalama daal ko tooñ na mu ci sàkkal Yàlla bokkaale, te sawfa nu'azibuhu xam na nu rey ko de, su ma yuradu topp def na delloo koy laa bi ñu jëm ci boromam ci Yàlla.
Te yoo xam ci boo tam bugal ko xasaabal mbugal mu ko mu de aji tabbe mu ne ku ci xéefar man danaa ko rey te su dee itam du yem foofa dana dellu ca borom mu dugal ko safara de. Waa naa ma naa laa ko gëm ne mu amee itam jëf saalihan jëf jiw wala ñoom ne ko jësaawal husna bay gaa moom aljanna la de. Koo xam nag ne gëm na Yàlla te jëf jëf yiw kooku moom bu dee dem aljanna de. Waxuma ko ko ñu wax la ñeel ko min am dina ci mbir mi soxla ak jàppalal tey danaa ko digal lépp lu gën a jàppal ñu su ma tabaata mu topp sa woon aw yoon mu topp aw yoon nag gannaaw bu mu àggee ba jant bay sooyee mu toppati yoon jëm fa jant bay fenk ata isa bala xabam jot na seen ko ay jant ba mu toppati penk bu baax ba fa jant bay fenk wajada mu fekk wajada am fekk ko doom muy fenk ala qawmin ci mu fekk muy fenk foofu ci aw nit ñoo xam ne nit ñu ñuul de lam na ñaa jëfum lawum ñee leen ñu doon yaa wali jant ba ci toon ko daay de nit ñoo xam ne amuñ ko daay yaram ñeen lañuy jëkkoo jant bi amuñ tabax amuñ dara ay pax lañu am rek yoo xam ne bu jant sooyee ñu dugg ca bu jant fenkee ñu jóge ci biti saa bi tam bit ñu naka masala de waxat aat naa lim nanu léem nanu dinaa la day la nekk fa moom toog xar nañu ci ay jumtukaay ci xare ak lu ñoom ko borom xam-xam de te Yàlla xam ne mboolem sol xar ni amoon ci jumtukaay ak i soldaar ak la ma amoon ci lu loolu de. Ba nga xamee ne bëgg naa war àddina dafa laaj borom xam-xam yi mboolem jug yi ana bu ci gën a bu ci daax a gis ci lëndëm ñu ne ko fas fas itam ana bu ci daax a gis ñu ne fas bu jigéen mu daldi yar nag ay moli jigéen ba nga xam ne màgg nañ ca la demee xaram bi moom la wëree àddina ba àgg fa jant bay sooye dellooti ba àgg fa jant bay fenk de. Kasaalika mbir mi su ma tawaax topp mu topp saw ban yoon après sa balaxa ba mu jot bay na su dee diggante yaari côté mu dellu topp simaan dem ba nga xam ne ci réewi Turk àgg na ca diggante yaari côté jota bu fekk min dooni ma ca kanam seen xamu na aw ñu ndaa yaakaar na jege fi ñu def xaw na ci dégg xaw na ay wax rek bu fekk fa ñun ñoo xam ne xamuñ dara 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 ba kenn ñu ndaa wax ak ñoom. Xaaru ñu wax ne ko yaa Dal Qarnayni yow Dal Qarnayni inna yaa jooja naka yaa jooja wa maa jooja ak maa jooja yaa jooja ak maa jooja yaari jiit lañ yaari jiit lakkat lañ yoo xam ne ñuy fàqe ko ci suuf si. Ñoo yàq dañu ci la ci suuf ñooñu yàq kat ci suuf lañ de. Xaal nañ xalu ndax def ci nu lakk ñeel la xar jana ab yool ala am ta ñaala ci bu defal bay na diggante noo bay na moo diggante seen su dana aji diggale ndax mënoo ñoo defal waa am sëkk mu dox ñu diggante yaa jooja ak maa jooja jiit yooyu ndax dañuy yàq suuf si. Ñu ne nuñ daa yàq suuf sa mooy di kiiraale nit ñi ak di rey ñi di lekk yàpp ñi waaw di fëkk jur gi waaw di naan yax yi. Ba nga xam ne ñu xaw nañ ko ñu doon xamee ñi ne ko ñu fayoo daal nga defal ñu sëkk mu dox ñu diggante réew yaa jooja ak maa jooja ndax du yàq ci ñun. Xaaral mu wax ne maa makkani ba jàppandal na ma ko fii ci moom rabbi borom sama ci xalal la dul moom xayrun moo gën seen yoon bi de mooy li ma Yàlla may ci xeeti xalal ak li ma may ci ay jumtukaay moo ëpp yoon bi ngeen may yoon kon de kon nag danaa def sëkk mi waaye Yàlla laa koy defal rek waaye soxla wu ma seen ak fay ndax man li ma am du jeex. Moom moomoon àddina yëpp àddina ba mu sosoo ba tey ñeenti nit a ko mas a moom ba mu daj. Ñaar ñi ñaari jullit lañ, ñaar ñi ñaari yéefar lañ. Ñaari jullit yi mooy yonent Yàlla Suleymaan ak Dul Qarnayni. Ñoom ku ci nekk moom na àddina lépp ba kenn digalu ak moom. Ñaari yéefar yi itam mooy Numruud Ibnu Kanaan, Firawna yi yonent Yàlla Ibrahim ak Buxtu Nasar de ci rawoon Yahya doomi Sakariya. Ñii rek ma sama àddina ba mu daj. Firawna li muy gaw yëpp Misra rek la moomoon. Booba nag ci penku ak lëf ci sowu ak lëf ci simaal foofu rek la nit ñi dëkk. Nit ñi xam nga ci njël benn bëri wuñu woon ñu bëree léegi. Adama rek fi ñëwoon bi muy dee bàyyi na àddina di 100,000 ci nit. Ba ci jamono yonent Yàlla Muhammad booyam àdduna yëpp 400 million la ñu woon. Léegi àdduna mat na 2 milliards ak 600 million. Booba réew yu bari kenn dëkkewu ko. Moo tax ba Li nga xam ne moom lañ dëkk ci suuf booba Zul Qarnayni moom na ko digaloo ko kenn. Penku, sowu ak simaal mooy kër yi ci teew. Zul Qarnayni nag ak sëkkam moomu jàngat yi ñu ngi mel ni diggante Yaman ak réewi Turk daal. Ilaa ji wane sëkk boobu foofu la nekkoon. Mu ne fa amee noonu dimbale leen ma jox wati ànd ak farlu. Lépp lu ma leen sant rek na ngeen ko def, man naa leen defal sëkk bi. Ak naan ma def bay na suñu diggante seen ba bari na moom diggante seen rat man aji diggale de naa def tata ji dox seen diggante Yaajuuj ak Maajuuj. Aatooni dikke leen ma subaral hadiid baaraay weñ di ñuul indi leen ma weñ. Ñu dem di leen di baaraay weñ di ñuul di ko tegale ci diggante yaari koos ya, di ko tegale ba nga xam ne diggante yaari koos ya maase na ak weñ. Mu jël këriñ ak matt sotti ko ba nga xam ne tey daj na. Après waa saa ba mu ne man de ba na fa defee ni diggante yaari koos ya. Xaaral mu wax il faut wan leen ñu won mu taal safara nag leen wan leen ñu indi hukku di wal safara di wal safara di wal safara. Après saa jaaroo ba mu jël ko moom weñ bi ñu danaa muy kam safara. Ñu hukku di hukku ba nga xam ne mboolem weñ bi ñu yëpp xonq na tey mel ni safara. Xaaral mu wax ne atooni di leen ma pétrole nguur gi. Mu ne indi leen ma nguur gi mooy përëm. Ñu indi përëm mu sotti ko ca kaw waa weñ bi ñu nga xam ne xonq na. Ufrik ma sotti alee ci moom xitran nguur gi de indi leen ma nguur gi ma sotti ko ci weñ ñuul bi. Ñu indi ko nguur gi mu sotti ko ci weñ ñuul ga. Ba mu daj mu wacc ko nag ba mu wow. Ba mu woowee nag mu daal nekk tata joo xam nag ne kenn mënatu koo daj, kenn mënu koo yee. Nekk mel ni benn dénk de. Waxtaan attan ñoom Yaajuuj ak Maajuuj gannaaw ga an yasaroo bu ñu soweyaat ko mënees ñoo yéeg waaw fëkk ba jàll weesu ci nit ñi. Parce que temps attanu dafa ñu ko na xotti te mënuñ koo xaar itam de ndax dëgër gam dëgër de. Xaalam mu wax moom soo xare ne xaasaa mi de sëkk rahmat mi yërmande mu ndax ci borom di yërmande rek yoo xam ne Yàlla leen ko yërëm rek de te Yaajuuj ak Maajuuj yëpp ñu leen xarate te Isaa jaa dem dikk na waa rabbi dëgëral borom sama dëgëral ba Yàlla dëgëral nag ne bu jotee mu dindi sëkk mi su jotee nag jaale mu jël ko dàkk mu diriñ mokkal de wa kaanat nekk waa rabbi dëgëral borom sama xaqan di aji dëkk.
Dañ na ba Yaajuuj ak Maajuuj génn nañ ba yàq nañ yàq nañ doon yàq ba loolu wéy na ndax sëkk mu mel noonu tey ci àddina si nga xam ne ay avion dox su newoon ci àddina ñu gis ko def. Watarak naa tañ bay baadoom ñeen seen yem yomay seen bésab keroog yamu ci ñuy duusu fi baadoom ci ñoom. Boo xamee ne sëkk ma dañ na nag nga gis Yaajuuj ak Maajuuj dellu xiiru ci ñi nga xam ne ñu ngi leen doon lor de waa leen lor nañ leen daa lore bu njëkk de wanu fi xaar te wala fi sóori ci bufta ba gannaaw ga nag la àddina fépp te àddina yëpp yi mun jëngoo Yàlla dana wal bufta ba gannaaw ga nag pour rey nit ñi gannaaw ga mu wal ko pour dekkal nit ñi gannaaw sañ boole leen ci pencam Yàlla jamono ak boole waaw ñëpp daañu leen rey nag ñëpp ñu dekkalaat leen ñu daje ci benn pakk. Waxaral naa tañ gaaral jahannama jahannama yow may seen bisab keroog ab dana gaaral lil kaafir na ñeel way weddi ñe de ñu indi jahannama mu teew ca pencam Yàlla xéefari jano moom àll si na ñaaña kaana nekkoon na ay num ay gët seen fi xitaay ci muuraay an zikri wali alquran sama ñi nga xam ne seen bët dafa muuru woon ba duñ déglu alquran. Afa hasiba ndax dafa jortu àll si na ñaaña kafaroo wedd nañu añu taxisoo bu ñu jàppale baadi ay malaaka sama ay baadi ay jaam sama nit malaaka yi Iisaa Useyru awliyaa ñu di ay borom min dooni yow dis man ndax yéefar dañu defe ne man Yàlla danaa nangu ñu jàpp samay jaam def leen Yàlla bañ maa def man Yàlla man ki leen sàkk ñi jaamu Useyru ñi jaamu Iisaa ñi jaamu malaayika yi inaa naka nun atadnaa xale nanu jahannama jahannama nuzulan muy berne li kër ñeel way weddi ñu defe ne loolu du ma merloo loolu dana ma merloo te dinaa leen bugal te lan mooy safara laa leen di bugale maa ngeen xadoo safara de jaamu ku dul Yàlla fayam safara rek la. Xul waxal anu nabbiukum ndax solo din leen bi ndax dina coowee kat ñu amalan ci jëf ndax du ma leen nett li ñi nga xam ne seeni jëf dafa perte allazina ñaaña dalla faddu na saa yum jëf seen fila dalla yàqu na saa yum jëf seen fila yaati jënd ba dunya ba day jege ñi nga xam ne seeni jëf yëpp yàqu na niin na woom te ñoom yàq si bona danañu jortu
Am na moom naka ñoom yox su noonu danañu yéwénal su noonu jëf. Kéefër ma ngay kër kër yoo xam ne amul benn njariñ, du ca jële dara ci àllaaxira, te mu ngi defe ndax naa ne moom ma ngay def lu baax. Ulaayika ñoo de gaay alla si na ñoo ñaañu ko borom dinañ bay ak rabbi ci alquran borom seen mooy ñi wedde alquran wali xaay ak dajeek Yàlla kii dekki ak hisaab ak yoor ak mbugal wala ta yàq na ama dañu jëf seen de wala nuqiimu waaw taxawal ci ñu doom ñaanal yawmal qiyaama jëf pencam Yàlla was nan mandaxa de ñooñu bu pencam Yàlla duñ mandaxawu dara fa Yàlla. Yonent na daa indi waaju guddi ju rëy ju di lekkaakoon di naanaakoon, waaw buñ ko tegee ci bastul ci pencam Yàlla du peese sax aw yoo de. Kéefër amul benn poids fa Yàlla, jëf jiw rek mooy maye, waaw mooy maye ak diis fa Yàlla, waaye xéefar ñoom du ñu am benn peese, yoo sax duñ ko peese de. Saalika loole wàcc ci ñoom jasaawam moo di pay seen saalika loole waa ni ki yàqu seen jëf ya jasaawam pay seen jaanamu jaanama de. Lu tax Yàlla safara la leen fa sa jëme de, moo tax duñu am dara jëf joo xam ne man la xaw na bi ma kafaroo ci saw si weddi seen nga de ba taxasoo tañ jàpp ayaati alquran sama wa rusuli ak yonent sama husuwan mu di lu ñu yëjji. Inna des na naka ñaaña amano gëm nañu wa amiloo tañ jëf saalihaati farata ak naafile kaana nekk na lawum ñaa leen ca xam-xam bi Yàlla jannatul firdaws aljanaay firdaws. Ñu gëm Yàlla nag day jëf-jëf ji yiw, aljanaay firdaws mooy ñeel fa Yàlla de, mooy digg aljana, moo gën a tedd ci aljana. Nuzulan mbir muy bernde ñeel leen de, xaalidiina mbir muy di way biyel fi aji jojal aljana, laa yabghuuna sakku ci ñoom awalis ko xeewala ak soppeeku waaye de duñu sakku mukk. Waaw jóg fa de ku dugg aljana dootoo fa bëgg a jóg mukk de, te ku fa dugg dafa jóg. Kul waxal law kaana doonte nekkoon na ak baaru géej mi daa dem di daa li kalimaati rabbi ñeel waati borom sama dana fi da kon tey jeex ak baaru géej xabla am tam fa ci mbir bu jeex ak kalimaatu rabbi waati borom sama de. Su géej gi yépp nekkoon daa, garab yépp ñu def leen xalimba, way ñooñ kaw ak ñooñ suuf ñépp di bind kat, ñuy bind baati Yàlla yi booy du jeex mukk de. Boo géej gi dina xas te du tax baati Yàlla yi jeex de. Walaw jiinaat di leen keneen bi fii ci kanam ma dem ci tëbb di leen gannaaw ga tëbb nañ ko géej, tëbb nañu géej gi gu dayet ni géej gi fi jeexoon booy du tax baati Yàlla jeex de. Xul waxal innama ana naka man basharun doomu aadama la mislukum bi du kem seen yoo def na woy lay jëm ci man annama ilaahukum naka Yàlla seen ilaahum Yàlla la waaye du biri jenn. Man Yàlla xamal na ma ne Yàlla rek moo xeeyoo jaamu, waruñoo jaamu ku ko moy de. Ko man kaana ku nekk na mu yarjoo di yaakaar liqaa rabbi dajeek boromam wal yaamal na mu jëf saalihan jëf ju yiw wala yusrik bu man kaana ku nekk na mu yarjoo di yaakaar liqaa rabbi dajeek boromam wal yaamal na mu jëf amalan jëf saalihan bu di aji yiw de wala yusrik te bu mu bokkaale bi rabbi ci jaamu boromam aaran kenn, te bu mu sàkkal Yàlla bokkaale na jaamu Yàlla rek te bu mu ko sàkkal bokkaale. Loolu rek moo mën a musal fa borom ba ëllëg ca pencam Yàlla de. Mu ne su baat Yàlla yi géej, su mboolem géej yëpp suñ leen defoon daa, garab yëpp ñu def leen xalimba, ñooñ kaw ak ñooñ suuf yëpp nekk ay bindkat, mënuñu bind baat Yàlla yi ba mu jeex. Wax na ci jeneen laa ca saar Luqmaan ne walaw anna maa fil ardi min shajaratin aqlaamun wal bahru yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhurin maa nafidat kalimaatullah. Géej gi su jeexee ñu indiwaat geneen ba muy juróom-ñaar sax du tax baat Yàlla yi jeex, te baat Yàlla yi lu néew la ca xam-xamam ba. Moo tax ba xam naa fóode joo xam ne dafa réyoon a rëy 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 ba fonk boppam lool, di réyal boppam. Benn waay laaj ko ne ko mbindeefi Yàlla yi ku leen dend léegi Yàlla nañ mel fi Yàlla. Mu ne ko ni benn toq benn cop bu picc cop ci géej na mel ak géej gi. Mu ne ko cop boobu rek mooy mbindeef mi, géej gi nag mooy xam-xamu Yàlla bi. Mu ne ko waaw. Mu ne ko cop boobu mbindeef yi jëkk yi mujj yëpp ci lañ nekk. Mu ne ko waaw. Mu ne ko kon nag yow na nga day ci cop boobu.
Benn ca bopp njanaaw rek bu fekkee mbindéef yëpp foofu la seen daay am. Yow nag lu jay sa place na nga day yow moo ko dem de. War na ko ne waruloo réylu de. Jaam amul lu mu réyoo ndax soo dendalee jaam ak mag ak borom bi, jaam bi du dara de. Laa ngoo inna llaziina aamanu wa amilu saalihaati kaanat lahum jannatul firdawsi nuzulan. Ba ci mujj ak saabe kuy def boy tëdd jàng ko, ñaan Yàlla xeele ci waxtu nangu ñaan. Bu waxtu nangu ñaan jotee rek Yàlla dina la xeele loo ñaan xam ko. Comme mu réego nattu ko rek bu waxtu nangu ñaan di jot rek ngay xew. Guddi gu nekk am na saa soo xam ne Yàlla dafay wàcc naa ku ma ñaan ma jox la, ku ma balu ma baal la, ku ma woo ma xoy la. Waxtu woowa nag dañ ko nëbb ci guddi, kenn xamul kañ la. Waaye ku jàng aaya ji soog a nelaw rek laa budda da nga xew ca waxtu woowa.